إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen wàcc seen wàccuwaay. Man la Soxna Makhady, maa ñëwaat ak yéen, fas yéene waxtaan ci diine gi ñu bokk. Comme d'habitude, diine l'islam bi, ni ma ko yàgg waxee rek, bàyyi kenn moomu ko, Yàlla suñu borom moo ko moom, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu matale lépp. Gannaaw loolu nag, Sénégal dafa am ay agresseur de foi yu fa nekk di tafu ngëm-ngëmu jàmbur yi, di tafu seen pas-pas, di leen woo ci seen maam, réeral nit ñi, sànk leen. Yemuñ ci loolu rek, dañ ci booleeg xotti war ma borom bi guddeeg bëccëg, suba ngoon. Te ñun nag, tubaarkàlla, macha Allah, weddi moo ñu tax a jóg, maanaam weddi lépp loo xamante ne nii bokkul ci diine lislaam. Weddi diingat moo ñu tax a jóg, na leer. Waaw, te loolu nag islam moo ñu ko permettre. Islam moo ñu permettre bu ñu gisee ci diine gi loo xamante ne nii du dëgg, du yoon, dañ ko war a naqarlu, dañ ko war a kaas, dañ ko war a dajji, wekki, sànni, samp li dëgg. Waaw kay, te lii dëgg nag munta weesu Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey live bi lu ko tax a jóg mooy njabarkat bii di Baara Ndiaye, le charlatan. Kii di Baara Ndiaye, njabarkat bii, xaw ma analyseur politique la, xaw ma daal lu mu doon daal, mu ngi nii daal. Bon, avant tout damay teg vidéo wam bi ngeen déglu ko, moom Baara Ndiaye, njabarkat bu bon bi. Ma teg vidéo wam, ngeen déglu wax yi mu wax, ñu door a tàmbalee daj bi bi iznillah. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wàcce seen wàccuwaay. Bismillah.
Naa ko bañ a daal.
Ok, ñu tàmbali.
Ñu ne sañ-sañ Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa leen may sañ-sañ ci liñ nekk. Man nag dama ne d'accorduma ko. Te yàgg naa ko bañ a d'accord. Te musuma ko wax ci télé. Mooy sañ-sañu Yàlla moom, Sëñ Tuubaa du ñëwaat di ci tegaatub sañ-sañam.
Dëgg la.
Sañ-sañu Yàlla, Sëñ Tuubaa du ci tegaatub sañ-sañam. Baay Faal yi, lii ñu nekk nii, du sañ-sañ bu leen Sëñ Tuubaa jox. Njàngale suñ borom la bu yonent bi dund. Yoon wa dee, Sëñ Tuubaa ñëw ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmad.
Dëgg la.
Naka la yonent bi dundale dundug Baay Faal la ñuy ñëw. Baay Faal nag du tur, amutu tur. Kon maanaam amul nenn nu mu tudd nag. Ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Faal donc ñu naan ko Baay Faal.
Dëgg la.
Waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def. Te tuddewu ko nenn. Ñu jekki-jekki, bu nekkoon ca njóobeen gi ñu naan Baye Jóob, bu nekkoon ca saween gi ñu naan Baye Saw. Amutu tur, benn philosophie la boo xam ne ci biir l'islam la bokk.
Ñu koy appliqué te amatu tur.
Te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee, yow yaay yéefar. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee da ngay ne Baay Faal yi du ñu julli moo tax du ñu dara, yonent bi am na 53 ans ci àdduna doog a laal jëwam bi ci suuf. Waaw, am na 53 at doog a julli. Am na 40 ans yoo xam ne moom lislaam ñëwut ci moom. Yor na lislaam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli. Dégg lislaam ji ba muy door, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee, muy day ñëw ba ci yow la: qul laa ilaha illallah tuflihun. Waxal laa ilaha illallah nga texe. Waxal laa ilaha illallah nga texe. Soo waxee laa ilaha illallah.
Ok, donc j'espère que dégg ngeen Baara Ndiaye lu mu wax. Baara Ndiaye, njabarkat bu bon bi, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Non, avant tout sax dama leen bëgg a wax moom waxam ji lu ko wundu. Baara Ndiaye dafa toog bëgg a layal ñàkk julli bi Baay Faal yi nekkee, ne Baay Faal yi seen ñàkk julli bi loolu lu jiitu la depuis temps yonent bi daal, maanaam saxaaba yi nga xamante ne daawuñu woon julli, ñoom tamit loolu noonu lu war la. Donc moo tax Baay Faal yi ñoom aussi duñu julli. Donc loolu la bëgg a layal. Baara Ndiaye, ma bëgg la xamal ni avant tout danga war a dem nga gëstu ji sa diina. Yow Baara Ndiaye, Baara, bu ñu nekkoon ci réew mu normal, yow doo am kàddu ci réew mi parce que njabarkat nga. Baara, Sénégal bu ñu doon àttewoo lislaam, yow day leen rendi. Yow lislaam dala rey, yow ak ñi mel ni yow, yow ak njabarkat yi mel ni yow, lislaam da leen rey. Il faut nga xam ni Julli laataa yonent bi doon rañaan, balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon rañaan, boobu julli warul woon, boobu julli nekkul woon obligation ci biir diine l'islam. Non, parce que boobu yonent bi rañaanagul woon, Yàlla suñu boroom joxagu ko woon julli. Moo tax jamono yooyu kenn daawul woon julli. Gannaaw nag ba yonent bi rañaanee, si lañu farataalee julli ti képp koo xamante ne nii dangay woote woo jullit. Anas Ibnu Malik si xadis Buxaari nee na ñoo ngi farataal julli ba yonent bi rañaanee. Ok, lii Anas Ibnu Malik moo ko wax. Julli ñi ngi ko farataal ca ba yonent bi rañaanee. Gannaaw loolu, képp kuy askanee sa bopp ci biir diine lislaam, dangaa war a julli, boo ko deful yéeféer nga. Un an et demi avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon gàddaay, si lañ farataal julli. Gis nga, ginnaaw loolu noonu, julli dafa nekk obligation, nekk deuxième ponk bi gën a mag si diine l'islam à part baatu seede. Boo jëlee baatu seede ba pare, julli moom mooy ñëw deuxième position. Baay Faal yi loolu lañ jël, màbb ko, wekki ko, sànni ko, tegee ko nële. Yow nga toog bëgg a layal loolu, dinaan ñoom seen ñàkk, ñoom duñu ay yéeféer. Léegi ba tey rek ñu eggaliwaat vidéo, parce que vidéo bi jeexagul, ñu dégluwaat wax yi Bara Ndiaye wax.
Walla leen képp fa nekkoon ci jaamu Yàlla, ndax booba xadis yi wàccegul, Alxuraan it ma nga ca lam laxus ñëwagul. Kon mënoo ne li may def dama koy tollooleeg sunna wala dama koy tollooleeg téere la ngay wax laa ilaha illallah te topp ci ginnaaw yonent bi. Bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Loolu moo nekkoon lislaam. 13 at jullit ñi dund nañ ko ci Makka, kenn benn jullit mësta julli, benn jullit mësta woor, benn jullit mësta natt asaka, benn ñi ngi dëkkoon ci taatu Kaaba gi te mësuñu aj.
Mais c'est parce que jamono yooyu noonu julli wàccagul woon, parce que jamono yooyu noonu natt asaka wàccagul woon. Bara Ndiaye, dina l'islam étape par étape la wàcc. Yàlla ñëwul rek joxandoor lépp yonent bi, déedéet. Étape par étape, étape par étape. Même tere yi sax, maanaam li nga xamante ne dafa xaram ci diine gi, loolu sax benn par benn la, benn par benn la Yàlla doon teree. Yàlla ñëwul rek ne yéen ñëpp bàyyi leen naan sàngara, bàyyi leen solo ni, bàyyi leen solo naa. Non, étape par étape la. Donc yow lii ngay wax ni bëgg ko jël comme lay du fekk Baay Faal yi duñu julli, lii teguwul. Avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon rañaane, jamono yooyu kenn daawul woon julli. Waaw, parce que jamono yooyu noonu Yàlla suñu borom valable woon pour ñuy julli, déedéet. Kon Bara, demal nga jàngi sa diine bala ngay toog fii ni ci télé bi. Xam nga kii analyse moom day def ay analyse ci wàllu politique. Comme nag Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne dafa bëri ay fanatique. Ñoom boo ànd ak seen leader, loo mënti wax ñu tàccu la, loo mënti wax ñu partagé la, loo mënti wax ñu ànd ak yow, donte sax li ngay wax day màbb diine l'islam, dañ lay tàccu parce que yow ànd nga ak seen leader politique. Kii fenkat la. Ba pare yow sa fen yi bu doon sax dafa yem ci politique, ma mën a maandu ci say mbir, mais comme que sa fen yi da nga ko indi ci biir diine bi, te yow déjà bu nekkoon réew mu normal, yow waroo ibbi sa gémmiñ di wax. Yow ci politique sax waroo cee wax, waxtuma laa ci diine l'islam bi, parce que yow doo julli, yow yéeféer nga. Yow Bara Ndiaye, yow doo julli, yow yéeféer nga. Kon yow kàddu, kon yow l'islam amoo ci kàddu, yow l'islam amoo ci kàddu. Ñu dégluwaat li mu wax.
Te ñu ngi woon ci diine. Kon boo bëggee tey nga ñëw ne julli gi ak woor gi mooy diine ji, kon xamoo diine. Ndax diine nekk na fi, ay nit jàpp ko ba faatu ci dugg àjjana. Yaay Xadija tey ku ko dekkaloon.
Julli ak woor boo ko génnee ci diine, loolu doonatul diine. Ok, l'islam juróomi ponk la, benn boo ci dindi rek l'islam boobu matatul. Baay Faal yi kenn xamul ci ban diine lañ nekk, waaye nag du diine l'islam bi nga xamante ne moom la Yàlla yónnee woon yonent bi, na leer. Baay Faal yi seen beneen diine lañu nekk, yaak ñoom ci beneen diine ngeen nekk, mais nekkoo leen ci diine l'islam de. Diine l'islam amul kenn ki ciy nekk te doo julli. Kuy askanare sa bopp julli te doo julli, yow yéeféer nga. Lii dafa war a leer ci bopp sénégalais yi, ci bopp jullit nii. Bara Ndiaye, yow yaay kan bay toog di daganal ñàkk julli bi Baay Faal yi nekkee, te yonent bi yéeféer loo leen, Yàlla bi leen, Yàlla bu ñu sàkk yéeféer loo leen, yow nga toog di daganal seen ñàkk julli. Nee na yaay Xadija ak yeneen saxaaba yi, Sumayya ak ñooñu, boo leen yeewoon léegi nii ne leen julli leen, duñu julli. Dëgg la, parce que ñoom ba ñuy faatu fekk boobu julli wàccagul woon. Donc ñoom suñu borom du leen àtte mukk si julli, déedéet, parce que ñoom ci seen ginnaaw la yonent bi rañaan daal di dem jëli ji julli indi.
Baay Faal yi ñoom dañoo ñëw fekk Yàlla yónni yonent bi ba yonent bi matal diine bi. Yàlla na ko al yawma akmaltu lakum diinakum, ba diine gi mat, ba yonent bi jóge fi, ñu teg fi ay siècle. Secte bii di Baay Faal door a ñëw. Bu ñu ñëwee ñu ne ñoom duñu julli. Ñoom atte bii Yàlla wax ne ku dul julli safara nga jëm, ku dul julli yéeféer nga, lii dafay dal ci kaw Baay Faal yi. Baay Faal yi ay yéeféer lañ, kenn mënu leen teree doon yéeféer. Xanaa ñu bàyyi Baay Faalisme bu ñu nekkee, dem di julli di woor comme ni leen ko seen borom bi leen sàkk digalee. À part loolu, ay yéeféer lañu te ay yéeféer lañu doon, parce que Yàlla suñu borom nee na malaaka yi dañuy poser question waa safara ne leen: yéen lan ngeen doon sàggan ba dugg ci safara sii di saqar? Déglu lan la waa safara di tontu. Seen première réponse, xam nga lan la? Xaalu lam naku mina musallin, ñun de daaw ñu woon julli, moo tax ñu dugg safara. Loolu lan lañ ciy déggee? Ku dul julli safara nga jëm. Doonal Baay Faal, doonal sëtu yonent, doonal doomu yonent, doonal koo mënti doon, boo dul julli safara nga jëm, boo dul julli yéeféer nga.
Ñu ko jullit du julli te mooy yaay jullit. Jullit la. Ak saxaaba yu bari, Sumayya ak ñu baree baree bari ñi nga xam ne Màkka lañ faatoo. Koo ci taxawaloon fii tey ne ko jullit du julli te mënoo ko génne ci diina ji, ndax bu yomal xayaame yéenay bokk benn rang.
Déedéet, du dëgg.
Soo diina ji matul woon.
Du dëgg. Yawmal xiyaam ñun ak ñi dul woon julli mënuñu bokk rang. Déedéet, ku dul julli mënut a bokk rang ak ki nga xamante ne nii da doon julli. Yow Baay Faal bi nga xamante ne daawoo woon julli, yaa ngi déglu ay Baara Njaay ak ñu mel ni ñoom ba doo julli. Yow moom yawmal xiyaam xamal ni doo bokk si ñi Yàlla di tàntal. Yow da ngay bokk si ñi nga xamante ne Yàlla dafay wàcce jant gi ba ci seen yuur yi muy bax. Waaw, parce que yawmal xiyaam julli la ñuy njëkk a régler. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal xiyaam julli la ñuy njëkk a régler.
Woon booba diine ju matut kenn du ci dugg àjjana. Balaa nga koo xam nga yor 9000 bëgg a jënd luy jar 10 000, du dem. Baa ma bëgg laa woo dindi ci benn chiffre yu téléphone sax boo amul chiffre yu mat doo woote. Kon donc l'islam daa mat doog a mën a dugal kenn àjjana. L'islam ji daa mat doog a mën a teg kenn ci aw yoon ba ñu ko wooyee ab jullit. L'islam ju mat jooju saxaaba yi yoroon ca Makka 13 at, l'islam jooju doxalin woowu la sëñ Touba jël jox ko Cheikh Ibrahima Fall mu di ko doxal. Nga xam ne booba te booba day nekk.
Mais Serigne Touba moom mooy kan ba war a jël lislaamu saxaaba yi naan da koy jox Ibra Fall? Serigne Touba du Yàlla, du yonent, du saxaaba, du taabiin. Serigne Touba Yàlla tagg ko ci biir alxuraan. Kon moom si boppam Serigne Touba julli da koo war, woor da koo war, nattu asaka da kaa war, lépp li nga xamante ne ni war na julli bi moom ci boppam daf kaa war. Kon moom amul pour teggil kenn julli. Yow Baara Ndiaye, bu dee loolu nga bëgg a wax, loolu mënta nekk. Li war bépp jullit ci diine lislaam, loolu moo war Serigne Touba, même chose war Ibra Fall, war képp koo xamante ne yaa ngi askanale sa bopp jullit.
Nekk jullit tey tey tey, maanaam mën ngaa nekk jullit 11 heures midi jot, yonent bi ne gàddaay, yow ñàkk nga sa kër ak sa bitig bi nga yoroon. Mën ngaa dugg ci l'islam 11 heures midi jot, yonent bi ne ndigal ñëw na, nan dem guerre yi, dañ lay rey ci midi ji. Nga xam ne yow war nga ci l'islam, amatoo l'islam ji rek moo am ak ndigal rek ngay dégg. Dégg nga li ma bëgg a wax? Léegi nag kon mu des ci lan moo ñu wuutale ñun ñi nga xam ne dañ ne ay murit lañ ak ki nga xam ne ab Baay Faal la. Ba ñun li ñu Yàlla teg xëy na ñoom tegoowuñ ko. Ma bëgg ci indi njàngale mu ndaw. Mooy par exemple waqfu lillah. Xam nga ko, yaakaar naa ñu bari xaw ma Sëñ Murtala dañoo wax ne alalam daf ko def waqf. Ba nga xam ne li sariya teg ci sama alal tegatu ko ci alal Sëñ Murtala parce que dañ ko waqf. Maanaam ñaari sareet bu amoon wala ñaari mbaam wala ñaari bëy, bëy wii ñu ne waqf nañ ko ci lislaam, bëy wii ñu ne moom kenn waqfuwu ko, maanaam seen ate yamatul ci sariya. Sariya dina topp bëy wi ñu waqfuwu te du topp wee. Te waqfu nag nit Yàlla da ko nangul, lislaam dafa nangul nit def ko boppam. Mooy jël sa bopp sarax ko lislaam. Loolu la, loolooy di Baay Faal nag.
Nee na Baay Faal yi, maanaam ci gàttal, Baay Faal yi dañoo sarax seen bopp lislaam. Baay Faal yi lislaam da leen rejeté. Baara Ndiaye, Baay Faal yi même bu ñu saraxee seen bopp lislaam, lislaam bugg leen, lislaam da leen sànni fële. Parce que xam nga lu tax? Julli mooy deuxième ponk ci islam, te Baay Faal yi dañoo màbbu loolu. Woor ponk la ci lislaam, te Baay Faal yi dañoo màbbu loolu. Kon Baay Faal yi bu ñu saraxee, parce que moom lu mu wax fii ne waqf, loolu mooy koo xam ne dafa sacrifier boppam, dafa joxe boppam ci lislaam. Baay Faal yi loolu bu ñu ko defee tamit lislaam du ko nangu, da koy rejeté.
Parce que ñoom Baay Faal yi, ñoom duñu julli. Ñàkk julli boobu noonu ñu ñàkk julli, maanaam ponk islam boobu noonu ñu jël màbb ko, moo loolu moo leen yéeféerloo. Parce que yonent bi Yàlla yónni, sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne bayna rajuli wal kufri tarku salaat, diggante nit ki ak muy doon yéeféer mooy mu bàyyi julli. Képp ku bàyyi julli, yéeféer nga. Beneen xadis Ibnu Anas, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: al ahadu lazi baynana wa baynakum as-salaa, faman tarakaha faqad kafara. Kóllëre bi dox suñu diggante ak yéen mooy julli, képp ku ko bàyyi yéeféer nga. Xadis bi moo ngi ci Sunanu Nasaa'i ak Ibnu Maja. Baara Njaay, jàngil sa diine. Man Sénégal xama ban façon réew la, ku ne la ñuy jox kàddu ci biir diine gi, muy toog di wax, di réeral nit ñi, di leen sànk. Dans un pays normal, dëkk bu ñuy àttewoo charia, Baara Njaay dañ ko waroon a rendi. Na leer, man lu may wax ragal ma ko. Dama ni charia dafa rey njabarkat yi. Kii njabarkat la, kii dafay promouvoir njabar, moom ak ñu mel ni moom. Donc kii warul am kàddu ci biir diine bi. Njabarkat la, njabar mooy yàq société bi. Moo tax l'islam da leen rey, da leen a rendi, ñoom njabarkat yi. Kon kii warul woon am kàddu ci biir diine l'islam, moom Baara Njaay. Baay Faal yi seen ñàkk julli mënoo ko layal, c'est impossible. Parce que Yàlla ci boppam moo njëkk a yéeféerloo Baay Faal yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeféerloo leen. Yonent bi nee na ci xadis bi, kii moo ko nettali, Abi Hurayra. Yonent bi nee na yawmal qiyaam julli la ñuy njëkk a réglé. Xadis bi mi ngi ci Tirmizi. Julli la ñuy njëkk a réglé yawmal xiyaam. Maanaam yow, képp koo xamante ne ni dem nga yawmal xiyaam te fekk sa julli baaxul, préparé te xam ne yow moom mooy loolu, sa cas dina critique trop, parce que daawoo woon julli. Yàlla sàkk la, muy sa boroom, mu diggal la nga bañ, dem di jëfee ndigalu sa moroom. Non, loolu boo deebee kay moom beneen affaire la ñuy wax. Beneen bi mooy saxaaba yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar, jàngal leen. Ñoom ñëpp a dëppoo ni képp ku bàyyi julli yéeféer nga. Te Baara Njaay, saxaaba yooyu ñoo la gën a xam diine, gën ko xam sa maam, gën ko xam Sëriñ Bàmba mi nga yaakaar. Am na benn taabiin bi ñuy wax Abdallah Ibnu Shaqiq, nee na saxaaba yépp, ñoom Omar ak Abu Bakar ak Ali, Ousmane, ñoom ñëpp dañoo ànd dëppoo, ànd d'accord ni ku dul julli yéeféer nga. Waxam ji mi ngi ci Tirmizi. Ok, donc Baara Njaay, nga xam ne aussi lii lépp lu jëm ci digle ak tere, ñépp ñoo ci bokk yem. Maanaam Yàlla du tëral ay loi ni lii dama ko tere ba pare muy am ñoo xamante ne ñooñu da leen ciy seppi wala da leen ciy ber. Comme par exemple Yàlla digle julli, mu digle julli ba mu leer naññ, digal ko yonent bi, digal ko saxaaba yi, digal ko képp kuy jullit. Après Yàlla boobu ëlbatikuwaat ñëw ne Baay Faal yéen teggil naa leen julli. Yàlla du def loolu, parce que Yàlla dafa maandu. Yàlla amul xàjj ak seen. Yàlla, il n'est pas injuste. Lu mu digal Maaxadi, moom la digal Baara Njaay, moom la digal chinois bi, moom la digal japonais bi, moom la digal indien bi, moom la digal ñépp, moom Yàlla. Kon julli du kenn la wàcc, du Baay Faal, du Ibra Faal, du sëtu sëriñ bi, du doomu sëriñ bi, du kenn koo xamante ne nii julli wàcc na la. Lii dafa war a leer. Ñu delluwaat ba tey ci Baara Njaay njabarkat bi.
Ndegam ñaari bëy donc benn bëy, maanaam ñaari oto sëñ Mourtala bi nga xam ne da ko waqf diine ak oto Baye Ndiaga Ndiaye yemuñu àtte ci lislaam. Kon ki waqfu boppam ci lislaam, naka lay yeme boppam, naka lay yeme ak ki waqfu boppam ci lislaam? Xam nga loolu ab sew-sew Bi ci des mooy nga ñëw fekk ci lislaam ab jaam boo xam ne mën naa am jaamu Mamor Mbaye mi dong la, wala jaamu Moussa Dieng ca Castor, wala kenn moo ko moom, nga xam ne nangu na ne moom jaam la ci kii.
Dëgg la.
Boo ñëwee ci woor dañ ko cee amal ruxsa ak yombal, boo ñëwee ci julli dañ ko cee amal ruxsa, parce que jaamu Mamor Mbaye la. Waaye léegi ci nangu njaam moom nga xam ne jaamu Yàlla la boo xam ne dafa jël boppam def ko waqfu lillah, ruxsa bi ba tey dox ko.
Ok.
Pourquoi kon nga bëgg a taxaw fi nga taxaw yow, kii waqfu boppam ci lislaam nga bëgg ne ko nooy bokk benn atte, te bu doon ñaari sareet doo ko nangu, bu doon ñaar.
Baay Faal yi seen waqf si diina, Yàlla da ko dul nangu. Baara, kañ ngay comprendre loolu? Baay Faal yi bu dee ñoom dañoo waqf seen bopp ci diina, Yàlla suñu borom du ko nangu, parce que ñoom Baay Faal yi dañoo màbb ñaari ponk lislaam yi di julleek woor.
Dañ ko màbb, dañ ko dajji, wekki ko, sànni ko fële, ne ñoom duñ ko def. Pour lan doo leen ko def? Ñu ne yee yaay dafa am sëriñ bu ñuy àndal boo xam ne moom la ñu gëm, kooku daaw ko woon def, moo tax ñoom it daawuñ ko woon def. Dama ne ku dul julli yéeféer nga, te boo deewee safara nga jëm. Ibra bu dee daawul woon julli te mu tay ko te doful woon, dara jotu ko, bu dee moo ko tayoon, mu neexoon ko moom ci coobare boppam, mu wàccee ko boppam, yéeféer la, te bu deewee safara jëm. Li na leer, na leer, li duñ ko maslaawee. Dama ni waxu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ko, loolu dañuy fier ci di ko jottali. Ñun tamit luñ ci mënti fekk baax na. C'est que yéen ni ngeen naxee nit ñi.
Bu doon ñaari kaasi café sax.
Baara, may ma ma ñëw. Yéen ni ngeen naxee nit ñi pendant des siècles, instant yi ni dafa doy, it's over, dafa doy sëkk ak barke. Yàq ngeen réew mi ba mu yàq yaxeet ndax alalu àdduna, fenkat yu bon yi ngeen doon, agresseur de foi yi ngeen doon, sàcckatu pas-pas yi ngeen doon. Féewala ngeen jullit yeeg seen yoon yu bari yi te bon. Yàq ngeen réew mi ba mu yàqu yaxeet, di doxal seen entreprise maam ci biir diine l'islam. Yoonu murit secte la boo xamante ne dafa ñëw ci biir diine l'islam, ñu bëgg a askanale seen bopp diine, ñu bëgg a askanale seen bopp ay jullit. Te jullit mooy ki nga xamante ne dafay jëfee ndigalu Yàlla, bàyyi ay tereem. Ku dem topp benn sëriñ mu wàcceel la julli, yow jëfee woon ndigalu Yàlla, parce que Yàlla dalaa digal pour nga julli, nga bàyyi ko fa, dem jëfee li la sa borom, dem jëfee li la loo xamante ne sa moroom moo la ko digal, te Yàlla moo la sàkk, def ci yow li war yépp. Sëriñ bii nga topp ba tax nga bañ a julli, amul lenn lu mu def ci yow. Sëriñ bi dalaa sax xamul. Ñiy topp Ibra Fall nii yëpp bañ a julli, Ibra Fall xamu leen. Ibra Fall dund na ba dee, ñoom fekkewuñu jamonoy Ibra. Dañoo judd rek gis seen waajur topp Ibra, ñoom it ñu continuer topp Ibra, mais xamuñu ko. Te Yàlla topp leen, Yàlla topploowu leen ñooñu. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax nañ ko topp. Ati un laa wa ati un rasul, topp leen ma man Yàlla ak yonent bi ma yónni. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yónni, moom mooy suñu modèle, moom daf ñoo doy sëkk, dafa parfait ci modèle kooku. Te képp ku koy roy dangaa war a julli, ndax yonent bi moom da doon julli. Bu julli doon wàcc nit, yonent bi la waroon wàcc, moo ci gënoon jekk, moom mi Yàlla yónni gënale ko ci ñépp. Kooku rek nag la julli waroon wàcc, te Yàlla wàccee ko ko, wàccee ko saxaaba yi, wàccee ko taabiina yi, te ñooñu nag la Yàlla gërëm ci biir islaam, ci biir alxuraan. Saxaaba yi la Yàlla gërëm. Kon julli bu doon luy wàcc nit, ñoom ñooñu nag la waroon wàcc, mais pas Baay Faal yi nekk fii di tànkal nit ñi, di yelwaan, kenn xamul lu ñuy nduróol, forox, tilim, bàyyi seen ndey, bàyyi seen bàyyi, takk seen ndigg ba mu dëgg kët, yor seen ay këll di màjjal, di askanale seen bopp ci biir diine lislaam. Bokkuñ ci diine gi de, na leer. Diine lislaam cinq ponk la, boo ci màbb bu ne xamal ni génn nga ci. Te ñoom dañoo màbb ñaar, ñoom yemuñu rek ci màbb benn, ñaar lañu màbb. Ñu dégluwaat Baara njabarkat bi.
Duñ ko nangooti, duñ bokkati. Léegi ñaari nit ñi daje te kenn wax fu boppam ci Yàlla, kenn ki wax fuwul, mënatu noo yem. Dégg nga, loolu mooy sew-sew bi nga xam ne lu mat a seet la. Nga dégg ne Baay Faal yéefar la parce que julliwul. Maa ngi jégalu ci kàddu gi sax, waaye loolu dafa am ko bëgg a jàngale, dama koy wax. Yéefar la, kooku ku ko wax yow yaay yéefar, parce que
Non, Baay Faal yi ay yéefar lañ parce que Yàlla bu leen sàkk, moom Yàlla moo leen njëkk a yéeféerloo. Yonent bi Yàlla yónni moo yéeféerloo Baay Faal yi. Boroom xam-xam yi, ulemaaw yëpp, boroom xale, boroom xam-xam si ulema bi ñëpp d'accord ni ku dul julli yéeféer nga. Yéen Sénégal ngeen ne ci ngiru imam Malik ngeen tënku. Imam Malik si boppam dafa d'accord ni ku dul julli yéeféer nga. Kon ñun avant ñun amuñu pour yéeféerloo kenn ci diine l'islam, parce que moomuñu diine bi. Diine bi moomuñu ko ba ci yéeféerloo kenn. Ñun lu Yàlla wax kese la ñuy jottaliwaat, lu yonent bi wax kese la ñuy jottaliwaat, point. Yàlla moo yéeféerloo Baay Faal yi, yonent bi yéeféerloo leen, ñu nit ñu yéeféerloo leen, c'est tout. Te ay yéeféer lañ parce que duñ julli.
Kufru moom baatu arab dong la. Kufru saa yoo ko déggee, boo ko firee maam mooy weddi. Ku ne la Baay Faal yéefar la, laaj ko lu mu weddi. Man ñoo ko ne woor gi Yàlla bi diglewu ko, wala yonent bi Yàlla yónniwu ko, wala alxuraan du alxuraan, wala masaalik gi waree nu koo tabax. Maanaam lan lañ weddi? Ku weddiwul dara nga ne ko kéefar nga, yow yaa yëg Yàlla. Lu tax Baay Faal nekk jullit mooy lu mu jàpp mooy laa ilaha illallah. Ba boo jekki-jekki woon dégg fii ay booy romb la laa ilaha illallah, tem nga ne déggal Baay Faal yi. Ñoom seen identification lañ ko def mooy laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Laa ilaha illallah nag mooy diine sël. Ku ko jàpp jàpp diine, ku ko bàyyi bàyyi diine.
Su ma taxawoon tey ma ne man de, man maag Mat Jang mii dañu diyoo. Mat Jang na jàpp laa ilaaha illallaah, man ma dem jàpp julli. Ma bàyyee ko laa ilaaha illallaah dem di julli 1000 rakka. Su nu deewee man maay yéefar bi, ndax damaa dugal laa ilaaha illallaah ci li may def.
Dëgg la.
Su ma ne woon man zakat laa jël, zakat asaka rek laay def, du ma def laa ilaaha illallaah, di nii rakka. Su nu deewee man maay yéefar. Man maag Mat Jang mii dañu diyoo.
May leen ma, dama arrière Baara.
Man ma dem jàpp julli.
Dama arrière Baara parce que dafa am benn wax ma bëgg ko yóbbu pour Baara moom fàttali mu dem jàngiwaat arab, parce que yaa ngi définir baatu kufr te xamoo sax lan lay firi. Baara, Baara, baatu kufr moo ngi jóge ci kafaara. Dellul ci dictionnaire arabe yépp, kufr mooy génne ci diine. Maanaam kufr foo ko dégg rek, maanaam kii génn na ci diine. Moom nag nee na kufr du loolu lay firi. Baara Njaay, jàngoo arab, demal nga jàngi arab bala nga ñëw di am benn définition booy jox moo benn définition booy joxe ci moowu arab. Ma jox la référence benn livre, demal si nu ñu koy waxtee sax, Ibnul Faris, Maqaayisul Lugha. Noonu la définiree kufr, noonu la ko définiree. Léegi ba tey rek ñu ñëwaat ci Baar, ngeen déglu ko fii moom li muy wax na la laa ilaha illallah di firi, déglu leen ko.
Ma bàyyee ko laa ilaaha illallaah dem di julli 1000 rakka. Su nu deewee man maay yéefar bi, ndax damaa dugal laa ilaaha illallaah ci li may def.
Dëgg la.
Su ma ne woon man zakat laa jël, zakat asaka rek laay def, du ma def laa ilaaha illallaah, di def sakaat, di def sakaat ba bokk dee, kee di def laa ilaaha illallaah bis bu ne benn per, may def sakaat bis bu ne 1000 milliards. Suñu dee ma yéefar bi parce que dugaluma laa ilaaha illallaah.
Dëgg la.
Bu dugg dara baaxul. Wooral 1000 fan te jàppoo laa ilaaha illallaah. Kon ñoom li ñu jàpp mooy diine, ku ko jàpp jàpp diine.
Ok Baara, Baara, yow xamoo sax lan mooy définition laa ilaha illallah. Baara Njaay njabarkat, laa ilaha illallah mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Baara, laa ilaha illallah kenn du ko wax ba noppi di waat ci keneen ku dul Yàlla. Laa ilaha illallah kenn du ko wax ba noppi di wàqiirlu ci keneen ku dul Yàlla, comme yéen ni ngeen koy defee, parce que yéen nee ngeen Sëriñ Tuubaa ngeen yaakaar àdduna ak àllaaxira. Laa ilaha illallah kenn du ko wax ba pare dem ci ay bàmmeel di ñaan sa soxla. Laa ilaha illallah kenn du ko wax ba noppi di takk gàllaaj. Laa ilaha illallah kenn du ko wax ba noppi di sangoo ay saafara ak di dem ci ay njabarkat ñu lay seetal di la naan génneel sarax bii, génneel sarax bële, saraxel fas, saraxel rond-point, saraxel potu làmp. Non, kenn du wax baatu laa ilaha illallah ba pare di jëfee loolu. Te Baay Faal ñoom dañuy wax laa ilaha illallah ba noppi teg ci faal. Xaw ma nag fa lañ jëlee loolu. Laa ilaha illallah la ñuy wax ba noppi teg ci faal. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga jamono moom naar yi dañoo déggoon arab. Moo tax bu leen yonent bi daan wax, wax leen baatu laa ilaha illallah, bu ngeen ko waxee da ngeen di texe, dañ daan bañ. Maanaam yéeféeru Màkka yi dañ daan bañ, parce que moom xam nga lu tax, xam nañ woon lan la baat boobu doon firi, moo tax daawuñ ko woon nangoo wax. Ñoom xam nañ ni ils étaient pas encore prêts pour bàyyi seen xërëm yu ñu doon jaamu, moo tax nanguwuñu woon wax baatu laa ilaha illallah. Sénégal la da ngay gis ay nit di wax laa ilaha illallah bu dul jeex, di yuuxu, di tànkal waa koñ bi laa ilaha illallah, te fekk ñoom seen doxalin ak laa ilaha illallah bi ñuy sikkar c'est diamétralement opposé. Kuy wax laa ilaha illallah pare di dem di jébbalu ci nit, kooku xamul lan la laa ilaha illallah di firi, xamu ko. Ku xam lan la laa ilaha illallah di firi doo dem mukk di jébbal sa bopp sa moroomu nit buy lekk, di naan, di nelaw, di def lépp comme yow. Jullit boo xam ne xamoo la la baatu laa ilaha illallah di firi, nga ne yow da ngay toog di am kaddu ci biir diine lislaam. Sénégal neex na. Ñu dellu si waat ci Baara njabarkat bi.
Ku ko bàyyi bàyyi diine. Dëgg la. Te ba fii ñu taxaw di wax ak yow, nit mën naa dugg ci lislaam, du julli, du woor, asaka, du dem Màkka, te bu dee dem àjjana.
Waa jommi woo leen, déglu leen.
Timis donc boo ñëwoon.
Baara nee na jullit mun naa bañ a woor, bañ a julli, bañ a natt asaka, bu deewee dem aljana. Lii fan la am? Lii moom ban diine lislaam la? Kooku moom du jullit, déedéet. Lii beneen diine la, lii xëy na diine iblis la, mais lii du diine lislaam bi Yàlla yónnee woon yonent bi. Diine boobu amul kenn ku ci nekk doo julli, doo woor, doo natt asaka, ba noppi ngay dee di dugg aljana, amul. Diine lislaam ku ci nekk doo julli, doo woor, xamal ni yow moom safara yaag firaaw na yalay bokk appartement, na leer waaw.
Ñu takkusaan doon la wax baatu nga ñëw ne dugg naa ci lislaam, avant timis nga faatu, julli woo, wóoroo, asaka woo, te ko kenn du la njëkk àjjana.
Dëgg la.
Waaye kenn du dugg.
L'islam kenn du dugg aljanna lu dul dangaa wax la ilaha illallah te Comme ni ko Baye Fall yi def.
Dëgg la. D'accord naa de.
Dégg nga, kon ñàkk xam-xam mënta tax ñu bëgg a jàpp ne loolu du bokkul ci lislaam. Daf di kay loo xam ne bu ko Sëñ Tuubaa jëloon yoonal ko ci ñëpp, du bari taalibe.
Du bëri taalibe kay. Te Sëriñ Tuubaa sax dafa amul lenn lu muy yoonal ci diine lislaam bi, amul lum ci yoonal ak lum ci ñàkk yoonal. Da koo moomul ba ci yoonal lenn. Mbindeef la kese, simple mbindeef kese bu Yàlla sàkk, sant ko pour mu jaamu ko comme ni ma ko santee man. Sama moroomu nit kese la nag moom Sëriñ Tuubaa, nit kese la, amul lenn lu muy yoonal ci biir diine lislaam bi. Xam nga yéen ñi ngeen def quoi, yéen arnaqueur yi, yow ak ñu mel ni yéen, ngeen ñëw baare nit ñi ak seen boroom, def barrage diggante nit ñi ak Yàlla bi leen sàkk. Ngeen Sénégal dañu leen baare nit ñi, astaghfirullah, dañu leen baare Yàlla bi leen sàkk. Sëriñ si ñoom ñoo ñëw farankulaay ci yoonu siraatal mustaqim, di woo nit ñi naan leen kaay leen, man maa leen di yóbbu ci Yàlla. Ba pare présenté Yàlla comme ku soxor. Ñoom sénégalais dañoo présenté Yàlla, ñoom sëriñ si dañoo présenté Yàlla comme koo xam ne dafa soxor, moom safara kese lay dugal nit ñi. Léegi nag ñu ne leen kaay leen, man sama maam bu ngeen ko toppee aljana la leen di dugal, boo leen liggéeyalee sama maam di ngeen dugg aljana. Te diine lislaam nekkul topp maamu diw, déedéet. Diine lislaam du diiney toppaate, diiney cogg di topp ci ginnaaw nit di dunguru, déedéet. Loolu esclavage la, di liggéeyal nit te du la fay, parce que daf la digg aljana boo xam ne moomu ko, ndeyam moomu ko, baayam moomu ko, nga gëm ko dem topp ko, bàyyi Yàlla, bàyyi yonent bi Yàlla yónni ci yow, bàyyi alxuraan, bàyyi sunna.
Ak Mbaay Fall. Maanaam dama koy wax benn waay bu ma waxtaanal, ma ne ko ci woor ba ngoon toog, Baay Faal bi yenn boolib ndawalam indil ko ko jox ko, mu xoolul booli bi fi mu jaar ba yegg si fii, mu jàpp ne kooram gi moo gën booli bi, xamul Yàlla. Parce que Baay Faal bi ni mu def ba indi booli bi, boo ko xamee rek sa yaram day daw. Dañ lay téléphoné ne la ñëwal indi ak xaalis. Xaalis moom kenn du ko laal, ay noo wax lu ne, waaye indi koo ko wax mu tàmbalee xalaat.
Baay Faal bi woorul togg ay bernde indi mënta yem ak ki nga xamante ne dafa woor, parce que xam nga lu tax? Baay Faal bi bernde yooyu noonu mu togg ci weeru koor bi, Yàlla digalu ko ko, Yàlla da ko digal mu woor, mu ne Yàlla déedéet, man duma woor, bàyyi may togg di jox ñi woor. Ba pare nga bëgg ëppale tiyaa ba ñi daan woor. Loolu tax bu weeru koor jotee ngeen gis Baay Faal yi fees dell ci mbeddu Ndakaaru yi, teg seen ay mbana, taal seen ay matt di saxaaral nit ñi. Nga ne yow dangay togg mbana, dangay togg ay ndogu te amoo sax xaalis boo ko toggee. Sa këll nga yor di arrêté taxi ak oto yi di yelwaan pour toggal nit ñi ndogu. Kan moo la sant togg yooyu ngay def? Yàlla dalaa sant nga woor, nga bañ ne ko yow wooroo, dangay joxe ñam di ci yaakaar nag tiyaaba. Xam nga fuuy ak yabaate mënta weesu loolu. Yàlla ne la wooral, nga ne ko noonoo wooruma, damay togg ndogu. Jullil, nga ne ko noonoo julliw ma. Ñoom sax dañ koy wax, jullee gën joxe, maandoo gën koor. Ñoom loolu lañ gëm de, ñoom loolu lañ gëm, ñoom Baay Faal yi, loolu mooy seen devise: jullee gën joxe. Maanaam julli dañ ko jël baare ko, remplacer ko ak joxe. Maandu moo gën koor, koor dañ ko jël remplacer ko ak maandu. Te sax xamuñu sax lan mooy maandu. Sénégalais bi xamul luy maandu. Ñoom maandu nuñ ko définiree mooy yow da ngay gis ay caaxaan loo xam ne dëgg du yoon, ñu ne la pour nga noppi, boo ci noppee rek yow dangaa maandu. Baara Njaay fenkat la, njabarkat la, kii l'islam da koo rey. Sénégal bu ñu doon àtte woo charia, Baara Njaay dañ koy tëral ci pénk bi rendi ko, parce que fenkat la te njabarkat la, te njabar dafa bon. Njabar amul lu ko gën a bon. Ñu dem ci parti njabar. Baara Njaay, Baara Njaay njabarkat la. Loolu moom yéen waa Sénégal yéen a ma ko gën a xam. Man dama xamul naka la njabarkat di amee kaddu ci biir diine l'islam. Njabarkat ak ni njabar bonee, Baara Njaay am kaddu ci biir diine l'islam di ci wax, te moom warta wax, warta wax, parce que charia da koo rey moom Baara. Ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni képp ku dem si njabarkat mu wax la nga gëm, weddi nga li Yàlla wàccee si man. Lan la Yàlla wàccee si yonent bi? Mooy alxuraan. Ku dem si njabarkat mu yëngal ay pettaawam wax la nga gëm li mu wax, yow weddi nga alxuraan. 40 jours loo julli Yàlla du ko nangu, da koy rejeté. Te si biir 40 jours yooyu boo si deewee safara nga jëm, parce que yéeféer nga jamono yooyu noonu. Njabar day yéeféer loo nit, parce que dafay dem ba weddi loola sa borom, weddi loola yonent bi, weddi loola alxuraan. Xoolal Sénégal ni fa njabar amee doole, moom kese la ñuy promouvoir. Xam nga ne bu ñu demee ba réewu jullit 95% de musulmans, Baara Ndiaye am fa kàddu, nga war a xam ne réew moomu yàqu na. Réewu jullit ñu dem ba ay njabarkat ñu leen di invité plateau spécial, moom njabarkat bi mu toog di promouvoir ay njabaram, nga war a xam ne réew moomu yàqu na.
Te ñoom nag ñoo tas Sénégal ba mu tasaaroo. Ñoom njabarkat yi ñoo déddale jëkkër ak jabar, ñoom njabarkat yi ñoo déddale yaay ak doom, ñoo déddale ñaari wujju, ñoo déddale ñépp. Ñoom njabarkat yi dangay ñëw ñu seetal la, wax la ay fen loo xamante ne dara du ci dëgg. Te kumpa Yàlla kese moo ko xam, Yàlla rek moo xam kumpa, kenn xamul kumpa. Njabarkat boo xamante ne dangay taxaw ci buntu néegam fëgg, mu naan la yow la kan. Après yow nga osé nag di dugg pour moom mu wax la sa suba. Yow instant bi nga taxawee ci buntu néegam sax xamul yow la kan, nga bëgg moom mu wax la sa futur. Te jigéenu Sénégal ñi, yéen a dooleel njabarkat yi. Seetkat boo romb buntu këram Sénégal, jigéen ñi ngay fekk ñu toog fa fees fa dell. Sénégalais bi bu añee ba pare rek dem na ci boutique ba lépp 200, waaxu dem ci seetkat bi, toog ci buntu kër gi ran ba tuuram jot mu dugg seetlu. Nga dugg, sëriñ bi fen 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 ba nga dem maara deytaale. Fen rek lañuy def. Sa jëkkër lii, sa yaay lii, faatu mi ci kër gi dalaa bañ, dalaa liggéey, dalaa lii, boo moytuwul mi ngi lay def lii. Sénégalais bi gëm loolu ci saa si nag mu noonoo faatu ndeysaan. Weddi na Yàlla, weddi yonent bi, weddi alxuraan. Ñooñu la tey sénégalais yi di promouvoir. Kii politique kese moo tax mu am doole Sénégal de, parce que rek ñëw na ànd ak benn leader, waa leader boobu nekk ay fanatique ba xam ne bëgg nañ seen leader bi, bëgg boo xamante ne nii yow tànk yaa ngi ànd kooku, loo mënti wax d'accord nañu. Looloo tax Bara Ndiaye am fit di promouvoir njabar gu bon gi mu nekkee. Yemul ci loolu, waaye ñëw nag di fen ci biir diine gi. Te ñun loolu duñ la ko supporter de. Ñun booy fen sa fen yi yemale ko ci politique bi, waaye diine Yàlla gi boo fi ñëwee di fen, di fi daganal loo xamante ne Yàlla daganalu ko, yonent bi mosu ko daganal, dañ lay remettre à ta place. Yow Bara Ndiaye, yow ak ki nga yaakaar ak koo mënti doon laa la wax, boo ñëwee ci diine l'islam bi di fen, di fi wax loo xamante ne Yàlla waxu ko, dañ lay remettre à ta place. Parce que comme ni ma la ko waxee rek, yow waroo am kàddu si biir diine bi, ndax li gën a bon ngay def mooy njabar. Njabar bi gën a bon, yow Bara Ndiaye moom nga nekkee, njabarkat nga. Ana njabarkat ak am kàddu ci biir diine l'islam, fan la loolu am? Toog di daganal ñàkk julli bi Baye Fall yi nekkee. Mais c'est pas la première fois, parce que vu que seen xalif bi gën a mag moo njëkk a daganal seen ñàkk julli ñoom, seen xalif général bi gën a mag moo toog carrément nit yi di ko xool nii, jàkkaarloog moom nii, amul lu muy tiit, amul lu muy ragal, mu fenal Yàlla fen bu rëy moom xalif bi ne Baye Fall yi seen ñàkk julli Yàlla moo leen ko jagleel. Man bi ma ko dalee laaj preuve ni Yàlla moo jagleel Baye Fall yi ñàkk julli, kenn xamul kañ la, ba tey mënu fexe ba indi preuve. Parce que kilifa moom bu demee bay wax ci diine l'islam, dafa war a wax wax boo xamante ne ni dana ko utal lay ci alxuraan ak sunna. Wax dafa war a am cëslaay, waaye toog nii rek di wax te li ngay wax amoo si benn preuve, loolu du dëgg, du yoon. Mag waru ko def, rawatina kilifa. Toog daganal Baye Fall yi seen ñàkk julli, fan nga ko teg? Tegoo ko fenn. Ana preuve ci sa wax bi? Fan la alxuraan waxee lii nga wax? Amul. Baqara ba naasi amul fenn fu Yàlla di waxee ne daganal naa Baye Fall yi seen ñàkk julli, amul. Sunna yonent bi amul benn xadis booy gisee yonent bi di daganal Baye Fall yi naan ñii seen ñàkk julli loolu dafa dagan, amul. Duñu mës a indi preuve, dama leen di défier jusqu'à l'extinction du soleil, duñu mës a indi preuve ni Yàlla moom moo daganal Baye Fall yi seen ñàkk julli, amul. Ku dul julli yéeféer nga, loolu ngeen di bañ a dégg, waaye loolu mooy dëgg, parce que Yàlla moo ko njëkk a wax, yonent bi jottali ko. Waaw kay, Baye Fall yi ay yéeféer lañu, na leer. Yow Bara Ndiaye yéeféer nga, parce que yow sa bopp, yow sa wàll bopp doo julli. Yow li nga boole ci bopp moo bëri, benn doo julli, ñaar njabarkat nga. Kon yow li nga boole ci mbon moo bëri. Yemoo nag ci loolu, dangay toog di dooleel ñàkk julli bi Baye Fall yi nekkee. Sénégal yeewu leen. Yàlla daf ñu sàkk pour ñu jaamu ko. Jaamu ko kese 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 moo tax mu sàkk ñu. Sàkk ñu pour leneen, sàkk ñu pour ñu ñëw fii ci àdduna bi di cëppi cëppi, di tëbaka dal, di TikTok, di snap, di dem soirée Wally Seck, di caaxaan yu kenn xamul. Non, Yàlla dafa ne wa maa xalaqtul insa wal jinni illaa li ya'budu. Bindu ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Jaamu ko kese moo tax mu sàkk ñu. Loolu képp moo tax moom Yàlla mu sàkk ñu. Nga bàyyi fi loolu, dem nekk ci say mbiru bopp, yaakaar ne boo deewee sëriñ bi dina ñëw dugal la aljana. Sëriñ bi dara la amul yawmal xiyaam. Sëriñ bi yawmal xiyaam am na lu ko doy mbubb ak musóor. Yawmal xiyaam sëriñ bi am na lu ko doy sëkk, am na lu ko doy yawmal xiyaam. Ku nekk sa bopp ngay tal. Bakkan mënalu fa moroomu bakkanam dara. Yeewu leen, dañ leen di nax, dañ leen di teg dil. Ay arnaqueur lañu, ay agresseur de foi lañu, ay agresseur lañu, ay sàcc yu bon lañ ñoom sëriñ si, parce que dañuy sàcc sa ngëm. Sénégal boo fa juddoo, fitra bi la Yàlla moo ñaalee, da ngay judd takk sëriñ si këf ko.
Billaahi, fitra bi la Yàlla sàkkaale, dangay juddu takk ñu këf ko. Parce que Sénégal, xoolal, bi ngay nekk liir ngay commencé nekk bokkaalekat. Avant sax ngay nekk liir, sa yaay bu la ëmbee ci sa biiru yaay la sa yaay ci boppam commencé di la def njabarkat moom sa yaay. Sénégal dangay gis jigéen bu ëmb ba diis jël ay sengoor di ko wékkoo, di naan ay saafara. Lii pour lan? Mu ne sëriñ bi moo ko jox pour yombalal ko wasin bi. Yow, Yàlla bi sàkk doom bi 9 mois mu koy toppatoo ci biiram, nga foog ne kooku mënul continuer waat di sàmm xale bi? Déedéet. Liir bi bu juddoo ba ñëw ci biir kër gi takk njegenaay bañ koy njegenaayalee, dañ fay def, xoolal, laaj, kaani, këriñ, bant bale ak paaka, ñu njegenaayalee ko liir bi. Lii pour lan? Ñu ne parce que dañuy bañ jinney dugg ko. Sénégal réew la boo xam ne dafa dangereux. Boo fa juddoo, yaroo fa, màggee fa, boo amul ndimbalu Yàlla da ngay dund safara, dee tam tàbbi safara. Parce que réew mu bon la, réew la boo xam ne si njabar lañ lay yar. Société bi société njabar la. Noonu lañ mooñee société bi, ci ay fen, ci ay caaxaan, njabar ak bokkaale. Dangay juddu takk, noonu lañ lay yaree. Sa néegu yaay dangay raam, foo tourné gis photo. Judd ci famille fekk kii nekk murit, sa papa nekk laayeen, sa bàjjen nekk xaadir, sa nijaay nekk tiijaan, sa maam nekk waa Canaba. Mixage boobu yëpp, yow après yow da ngay réer, doo xam sa fan nga war a teg sa tànk. Bu la Yàlla dimbaliwul, sauvé la, teg la si yoonu alxuraan ak sunna, da ngay sànk abadan daay man. Yeewu leen te xam ne diine l'islam du murit, du tiijaan, du laayeen, du xaadir, du ñaseen. Yooyu yëpp ay secte la, secte satanique. Su ma nee secte satanique, parce que ay secte la yoo xamante ni Iblis moo ko tëral. Parce que Yàlla daf ñu ne moytu leen ñàll yi. Yàlla daf ñu tere ñu topp ñàll yi. Yàlla daf ñu ne nañu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi dafa mës a rëdd aw yoon bu jub xocc, ne wa anna haza siraati mustaqim, lii mooy yoonu siraatal mustaqim. Yemu ci de, mu rëddaat yeneen ñàll yu ndaw ci côté bi. Maanaam yoon bu rëy boobu noonu mu rëdd, dafa rëddaat yeneen yoon yu sew sewaan. Saxaaba yi ne ko lii lan la? Mu ne ko yoon yu sew yii nii ngeen di gis, bu ci nekk am na seytaane bu taxaw ci bopp bi di woote. Loolu tey ñu ngi koy gis Sénégal. Ñaata secte moo am Sénégal? Ñaata yoon moo am Sénégal? Kenn xamul nu mu toll. Kenn xamul yoon yi nekk Sénégal nu mu toll. Te yoon boo ci gis am na seytaan bu taxaw ci bopp bi di woo nit ñi. Yoon boo ci gis rek am na seytaane bu fa taxaw di woo nit ñi. Ñu bàyyi xel ci loolu. Ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax, parce que Yàlla lu mu wax dafa leer. Yàlla wàcce na alxuraan, lépp lu ñu war ñun jullit ñi, lépp lu ñu war suñu borom wax nañu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matale na lépp. Ñii nag agresseurs yi ak sàcc yi dañoo bàyyi ba yonent bi jóge fi, ñu ñëw tracé seen ay yoon. Ku nekk di fen: sama maam moo randal géej bi, sama maam moo périer ci géej bi, moo naaw fii, moo def lee, ñëw leen topp ko, bu ngeen ko liggéeyalee di ngeen dem aljana. Yàlla aljana am bi dafa am caabi, caabi bi mooy tawxiid. Te sénégalais yi dañoo manqué tawxiid. Tawxiid la sénégalais yi manqué, wallahi lazi dañ ko manqué, amuñu ko, xamuñu sax lan mooy tawxiid, wéetal Yàlla, kennal Yàlla. Sénégalais bi loolu bokkul ci ay mbiram. Moom sëriñ bi la jël def ko Yàlla. Waaw, photo sëriñ bi la jël takk ko ci dënnam, oto bu muy dawal photo sëriñ bi la fa taf, néeg ba muy fanaan photo sëriñ bi la fa taf. Sénégal kër goo dugg am na photo sëriñ. Buñ demee màggal Tuubaa dañuy jaamu xàmb yi, xërëm yi, kii yi, xabru yi, ay xubuuru yéen yu bon ñoo nekk ci réew mi. Wallaahi lazi, tiim nii bàmmeel nit ku dee ba cadavre nga tiim ko di ko ñaan say soxla. Man lu ma def lu ma gën a rëccu sama àdduna, loolu ci la bokk. Sama màggal Tuubaa bu mujj, balaa Yàlla di ma gindi di ma jële ci réer, màggal gu ma mujjee def, damaa dem wër xabru yépp, xabru bu ne ma toog fa di ñaan samay soxla bay jooy. Wallaahi lazi, Yàlla na ma ko Yàlla jéggal. Loolu dama koo rëcc ba su ma koy xalaat damay am sax lu ma metti. Yàlla sàkk ma, ma bàyyi ko fi dem di ñaan ay néew yu dee. Businessman, nit ku dee nga dem tabax bàmmeelam ba mu rafet, décoré ko ak ay or, nit ñi ñëw fa di fa sànni ay 100 francs ak ay liyaasu 100 000 francs. Suñu paree ngeen dajale alal boobu noonu dem takkee ci ay jéeg yu baax, di ci dawal oto yu rafet, parce que néew bi moo amul soxla si xaalis bi. Néew bi dee na, soxlawul xaalis bi. Yéen ñi mu fi bàyyi, yéen yéen ay commercier loolu, te loolu kufru la. Dem di ñaan néew bu dee. Ku dee lan la la mënal? Ku dee ba cadavre ba sax yi lekk ko ba mu jeex tàkk, ba yax ya fënëx, nga dem di ko ñaan say soxla. Ba tey rek ñu delluwaat si njabarkat bu bon bi, Baara Njaay. Loolu entre parenthèse la woon.
Dañ naan la Baye Fall, dañ naan nga génne joxe. Boo demee joxe ko ba noppi bëgg a dem, ñu ne la déet, takkal sa ndigg li nga takk, te yaa indi xaalis bi de. Nga takk sa ndigg, ñu ne demal ca daral ga jënde koy nag. Nga dem jëndi koy nag, nga ñëw ñu ne la rendil, nga rendi, ñu ne la feesal, nga fees, ñu ne la tojal, nga toj, ñu ne la taalal ci mbana yi.
Nga taal di yëngal ba mu yegg, nga taxaw, ñu ne la yanu. Nga yanu di dukki dukki di dukki dukki ba ci buntu kër, ñu ne la tegal fii, nga teg. Jàpp na ni sa alal jeeg sa coono bépp danga ci mos, ñu ne am dëpp.
La ko wax.
Li tax ñuy dëpp lii, Yàlla ko moom, bàyyi nañ ko ko, soxlaatuñ ko, buñ ko gestu dem di wutiwaat lu andiwaat. Lii bu ko Yàlla defoon mu di jaamu, bari na ñoo xam ne duñ ko jaamu ñoom.
Barke Borom Tuubaa.
Déedéet, ak bëccëg billaahi am na ñoo xam ne genn bëccëg mënuñu ko nekk Baay Faal. Buñ ci génnee takk njara yeeg takk jàll jalambaan yeeg bagas yooyu, teg Baay Faal ni ko sëñ, ni ko Seex Ibra tege. Am na ñoo xam ne genn bëccëg duñu am Yàlla ñoom.
Moo gën a métti.
Yàlla nañu Yàlla musal si doon Baay Faal. Kenn ñaanul Yàlla doon Baay Faal. Baara Njaay, xanaa ku réer rek mooy ñaan Yàlla nekk Baay Faal. Dama ne amul lu gën a yées Baay Faal ci kaw suuf, wallaahi lazi. Lu gën a bon Baay Faal amul. Baay Faal moo gën a bon ci lu Yàlla bind. Waaw, koo xam ne du julli, du woor, mais loolu reewande la. Yow Yàlla sàkk la, Yàlla ak nu mu màggee, Yàlla sàkk la, diggal la, te Yàlla lu mu ñu sant dafa yomb. Yàlla xam la lañ sant, nañ ko wéetal, nañ ko jaamu te bañ ko bokkaale ak lenn. Parce que gis nga Yàlla boo koy jaamu di ko bokkaale, sa jaamu yépp da koy rejeté, sa jëf yépp da koy rejeté. Parce que Yàlla bala mu lay nangul, il faut yow nga nangul ko ba pare. Il faut yow nga nangu ne Yàlla kenn la, mu doon dëgg ci yow, nga nangu ko. Nga nangu ne amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Boo nangoo loolu ba pare muy dëgg, après yow lépp loo jëf ci woor, maa nga jëf ko ci julli, maa nga jëf ko ci nat asaka, Yàlla dina ko accepter. Mais tant que yow nanguwoo kennal Yàlla, jaamu Yàlla boo munti def, Yàlla da koy rejeter, da koy bagee, da koy sànni, du ko jël, bugg ko. Moo tax Sénégal ñu war a xamal nit ñi tawxiid, parce que da ngay gis koo xamante ne day julli 300 rakk par jour, di aji Màkka chaque at, di natt asaka, di woor, te bokkaalekat bu mag la. Kooku jëfam yooyu muy jëf yépp Yàlla du ko nangu, da koy sànni. Billaahi wallaahi. Parce que xoolal, bokkaale mooy bàkkaar bi gën a mag, mooy tooñ bi gën a mag, moo gën a garaaw njaaloo, moo gën a garaaw cagatu, moo gën a garaaw góor jigéen, moo gën a garaaw naan sàngara, moo gën a garaaw sàcc, moo gën a garaaw riiba, moo gën a garaaw rey nit. Bokkaale moo gën a garaaw lépp loo gis ci kaw suuf. Wallaahi, bokkaale mooy bàkkaar bi gën a bon. Moom képp dong kott la Yàlla wax ne du ko jéggale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla nee na dina jéggale lépp ba mu des shirk, du jéggale bokkaale. Yàlla dafa fiir si nguuram gi, Yàlla amul moroom, kenn du ko utal moroom. Xul huwallaahu ahad, waxal yow Muhammad, Yàlla kenn la. Ku dul Yàlla am nga moroom. Sëriñ Tuubaa am na moroom, am na ay moroomu sëriñ. Alaaji Maalik moroomam la, Limaamu Laay moroomam la, Baay Ñas moroomam la. Kon Sëriñ Tuubaa am na moroom, ku dul moom it am nga moroom. Fii ku dul Yàlla am nga moroom. Yonent yi sax am nañ moroom. Yonent Yàlla Muusa, Haarun moroomam la, ay maga rakk lañ ñoom ñaar yépp, ñoom ñaar ñëpp la Yàlla yónni, ñoom ñaar ñëpp ay moroom lañ. Kon ñoom ñaar ñëpp ay moroom lañ, ñoom ñaar ñëpp ay yonent lañu. Kon ku amul moroom Yàlla la, Yàlla kese moo amul moroom. Ku dul Yàlla am nga moroom. Lam yalit, jurul kenn, walam yulad, te kenn juru ko. Ku dul Yàlla am nga ku la jur. Ku dul Yàlla am nga yaay, am nga papa. Yàlla ñeent ñi la bind. Ki mu njëkk a bind mooy koo xam ne amul yaay, amul papa, Adama. Sàkk suñu maam Awa, mu am papa, amul yaay. Sàkk yonent Yàlla Insa, mu am yaay, amul papa. Sàkk doomu Aadama, ñun dañoo am yaay, am papa. Doomu Aadama boo fi gis, à part ñi ma lim, suñu maam Aadama, Hawa ak yonent Yàlla Insa, à part ñett ñi, koo fi lim am na yaay, am na papa. Koo fi lim am na ndey, am na baay. Kon ku am ndey am baay, kooku kenn war ko jël di ko teg place Yàlla. Kooku mënta nekk Yàlla. Parce que Yàlla dafa mat, te yow nit ki matoo. Sëriñ bi matul. Sëriñ bi bu matoon du takk ay soxna. Sëriñ bi ñàkk mat moo tax mu takk soxna yu dul jeex, 33 jabar. Xam nga ni kooku matul woon. Ay sëriñ yu am 75 femmes, ñooñu matuñu. Ku mat doo takk jabar, doo ku mag doo sa soxla benn jabar, waxatuma la ak ñaar, ñett, ñeent. Ah, am 66 doom. Yàlla amul doom. Lam yalit wala mu yuulal, jurul kenn te kenn juru ko. Te sëriñ bi am na 66 doom. Li ko dalee ci sëriñ Moustapha taawam ba ci sëñ Mourtada caatam, am na 64 doom yu nekk ci seen diggante, ñaar ñooñu ma lim, 66 doom. Ku ko am ngeen ñëw taxaw bëgg a yàllaal kooku. Man keroog dama gis benn kuréel boo xam ne, xam nga na lañ tuddee seen bopp, Kennal Sëriñ Touba. Dama tiit, dama choqué. Billaahi wallaahi, dama tiit bu ma ko gisee, sama fit bi rës la def. Ma ne laa ilaha illallah, Sénégal yàqu na. Kon dem nañ bay kennal nit, di fësal kennal gi ñu koy kennal. Sëriñ Touba kenn la, wax boobu dara gënu ko rëy. Fii Yàlla rek mooy kenn, ku dul Yàlla doo kenn. Wallaahi lazi. Ma eggaliwaat ba tey Ixlaas, walam yakul lahu kufuwan ahad.
Yàlla amul kenn ku nduroog moom ci lenn. Yàlla amul nduróowaale. Yàlla amul nduróowaale. Comme nga dox nii rek gis ñu ne kii dafa xaw a nduroog Yàlla, ah, kii moom xaw na nduroog Yàlla de. Non, loolu amul. Yàlla amul nduróowaale. Sëñ Tuubaa dafa am nduróowaale. Chaque jour ngeen nañu Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw lay nduróol. Chaque jour ngeen nañu Sëriñ Tuubaa moom mooy Sëriñ Saaliw bu feeñaat jamono. Mais lii Sénégal kese la am. Ay nit yuy lekk di naan, di gàddu satala, di tekki tubéy, di tëdd di nelaw, di feebar, ñu leen di def Yàlla. Sénégal kese la lii am, billaahi wallaahi. Man xaw ma yan façon jullit lañu ñun Sénégal. Jullit yoo xam ne bokkaale Yàlla guddi bëccëg, guddi bëccëg, suba ngoon, ci bokkaale Yàlla képp lañ nekk. Ba pare ngeen bëgg am jàmm. Noo jàmm da ngeen koy dégg rek. Dégg naa fan yi seen réew mi dafa taawa taawa taa, taw bi taw nangu kër yi, nangu oto yi, nangu magasin jàmbur yi. Mais du yéen a fi waxoon Sëñ Fàllu moom mooy borom na taw mu taw? Yéen a fi waxoon Sëñ Fàllu taw Yàlla, taw bi Yàlla moom, ngeen ne Sëñ Fàllu moo ko moom. Yéen a ko fi waxoon, non? Ah, kon Sëñ Fàllu daal moom moo taw noonu ba taawal seen dëkk bi. Xool leen Touba, Touba taw bi yàq na ko. Sànq Bass Abdou Khadre ñàkk jom moom laa dégg mu toog di jàmbat taw bi. Mais Bass, yaa yabaate. Yow waxoo fi woon sa maam moom mooy falaate? Yow Bass, waxoo fi woon sa maam mooy fale ci réew mi, sa maam mooy yóbbuwaate aljana? Tey nga toog di jàmbat, di woo état pour mu jàppale la ci taw bi. Bass nee na pour ñëw këram sax foog nga wiiri ndax këram dafa taa. Mais Bass, yaa ñàkk jom dëgg-dëgg. Yow naka la nit, yow naka ngay ñëwee dig nit yi aljana ba pare ngay jàmbat coono bi nga nekkee fii ci àdduna? Ah, kon nekkate yow sax sa àdduna matagul ba pare nga ñuy digg aljana. Mais yow tu te fous de nous. Sànq Bass da doon def déclaration pour màggal gi, muy ñaxtu këram taa gi mu taa, Touba taa gi mu taa. Mais loolu wax leen ko Sëñ Fallou, ñun suñu yoon nekku si. Yéen a fi wax Sëñ Fallou moom mooy taw. Bu réew mi taawee, on s'en fout. Touba bu taawee suñu yoon nekku si, Sëñ Fallou mooy taw, yéen a ko fi wax. Bu dee Sëñ Fallou mooy taw, kon Sëñ Fallou ku bon la, ku soxor la, parce que yàq na réew mi. Taw bi nangu na kër jàmbur yu bari, billaay wallaay. Taw bi nangu na kër jàmbur yi. Bass, Yàlla mi ngay fonto guddeeg bëccëg, suba ngoon, moo wàcce taw mu taawal sa kër gi noonu ba ngay toog di jàmbat ñàkk jom. Bi ma ko déggee sànq muy jàmbat naan taw bi dafa feesal sama kër, bu nit ñi di ñëw sax dañuy teggi. Mais lu suñu yoon? Lan mooy suñu yoon bu taw bi feesalee sa kër? Du sa maam moom may fal di folli? Sa beneen maam Fàllu moom mooy borom na taw mu taw, borom na am mu am. Woo leen ko kay mu ñëw naan ndox mi. Yéen seen sëriñ si Sénégal, bandi bandilu bi ngeen nekk, génn leen ngeen naan ndox mi, inondation bi naan leen ko bu dee dëgg la. Limaamu Laay moo randal géej gi, na ñëw mu randal ndoxu taw bi. Sëtam yi fi nekk guddi yi nañ ñëw ñu randal ndoxu taw mi. Vous vous foutez de nous. Da ngeen yàpp nit yi quoi. Billaahi da ngeen yàpp nit yi. Gis nga, Yàlla taw rek la def de. Taw tuuti, taw rek la taw. Sénégal taa, ñii dee ci taw bi. Non, Yàlla mooy Karim. Bu ko neexoon taw rek la yónni mu mbugal ñu ñun waa Sénégal, ndax bokkaale bu ñu nekkee. Bokkaale bu ñu nekkee, bu ko neexoon Yàlla ngelaw la yónni wala mu yónni taw rek mu mbugal ñu. Rakkin cak daf ñuy mbugal, loolu du dara ci moom, comme ndoxu naan. Bass Abdou Khadre ñàkk jom, toog di naan taw bi dafa nangu sama buntu kër, bu nit yi di ñëw. Yow dang ñu yab, billaahi dang ñu yab, dang ñu yab de. Mais xellu leen quoi, xalaat leen. Kii dig leen aljana, kii taxaw fii ne maamam moom mooy fal, moo génn sànq di jàmbat taw bi. Vidéo bi aw ma ko parce que téléphone bi ma ko am nii moom laa nekk di live. Moom Bass ñàkk jom, le chômeur milliardaire, moo toog di jàmbat taw bi Yàlla taw ci buntu këram. Gisagoo leen dara, gisagoo leen dara. Du nee ngeen yéen bokkaale Yàlla képp ngeen nekkee ci réew mi, di ngeen yàgg ci coono. Wallaahi lësi Sénégal di ngeen yàgg ci coono, di ngeen yàgg ci coono, parce que da ngeen jël Yàlla génne ko ci seeni mbir, moom it mu génn ci seen mbir ba mu set wecc, toog di leen seetaan, di leen jox nag ay politiciens yu soxor yoo xamante ne nii ñuy foowe seen alal. Yow baara may ma tuuti. Di leen jox politiciens yu soxor yoo xamante ne nii ñuy foowe seen alal, di sàcc seen alal, di ko yóbbu bitim réew, di def lu leen neex. Ngeen di sonn, di xiif, di mar. Bu ngeen feebaree du ngeen faju, seen éducation baaxul, santé baaxul, dara doxul Sénégal. Moo tax ma ne la ku amul chance dëgg, boo dëkkee Sénégal danga fay dëkk dund safara, dund dund bu metti, dee tàbbi safara, parce que Sénégal dund bi fa am nii dund safara la de. Billaay wallaay, Sénégal ak a metti, nit ñi xiif. Fan yi dégg naa Touba kilo soble xaw ma ñaata la fay jar. Non, Bass tamit ci biir ñàkk jomam sànq mi ngi doon jàmbat loolu, naan commerçant yi waroo leen yokk prix yi ba nga xamante ne nit ñi duñ ci mën a jot. Yow nga dig ma aljana ba pare, jamono bi ngay dund ñi ngi jël prix yi yokk ko ba kilo soble sax mère de famille bi wala père de famille bi mënatu ko jënd. Kilo soble 1500, nga foog ne loolu dëgg la. Mbugalu Yàlla dëgg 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 la Sénégalais nekk di dund guddi yi, mbugalu Yàlla.
Non, du ma wane sama kanam parce que fii du concours beauté. El Hadj Diallo, jarul may wane sama kanam. Ok, ici c'est pas concours beauté. Sénégal, mbugal Yàlla ngeen di dund. Yàlla mu ngi leen di mbugal instant yi nii. Ku feebar doo faju, ku xiif doo lekk, dara doxul ci réew bi, lépp a paan. Benn côté kese moo nekk di dox, mooy sëriñ si ak politiciens yi. Surtout sax nag sëriñ si, ñoom ñoo gën a yées ñëpp. Ñoom politiciens yi sax ñoo leen tane. Li baax ci Sénégal, politiciens yee ko fa def. Li baax ci Sénégal, politiciens yee ko fa def. Amul benn poste de santé booy romb wala dispensaire ñu ne la lii sëriñ diw moo ko tabax, amul. Balaa maa leen ñu naan tabax nañu jàkk boo xam ne 1 milliard la. Jàkk 1 milliard, te yéen seen kuréel ngeen yor fa ñoo xamante ne duñu julli, yor secte boo xam ne duñu julli, ngeen nangul leen ñàkk julli ba pare ñëw di tabax jàkk. Ban jàkk lan la ñu doyee jàkk boobu? Yéen du ngeen julli, pour lan ngeen di tabax ay jàkk? Ay milliards ngeen def ko ci jàkk ci réew moo xamante ne nit ñi buñ feebaree duñu faju, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Touba ñoo gën a pauvre Ismaïla Yacine. Seen jumaa boobu ñu tabaxee ay milliards, ñi dëkk ci alentour jumaa bi ñëpp dañoo xiif. Billaahi, dañuy xëy di dëpp cin, duñu am luñ togg. Mais xelul yow ku la digg aljana, ah, sëtam mi ngi nii di dund, di tabax ay kër, di takk ay jeeg yu rafet, di toog ci ay fauteuil yu nooy. Bu feebaree day dagg bii rek dem faju ji. Mu dig la aljana, tax jaamu woo Yàlla, toppoo yonent bi, toppoo alxuraan, toppoo sunna, nga topp ko moom di ko liggéeyal, di jël sa alal di ko ko jox, di ko guddil, di ko bëccëgal moom sëriñ bi. Te yaa ngi nii di dund coono. Boo jógee di tànk nit ñi, Macky Sall liggéeyal fatati, mais Macky Sall du liggéey, amul dara lu muy liggéey. Na seen sëriñ si liggéey, du ñoom ngeen yaakaar àdduna ak àllaaxira, nañu liggéey ñoom. Ñoom nañu liggéey bu dee ñoom ngeen yaakaar àdduna. Man du ma la yaakaar àdduna ak àllaaxira ba pare ñëw fii nii di jàmbat, parce que yéen seen coono bi ngeen nekkee yépp, sëriñ si yëg nañ ko, dara ump leen ci, dañ ci mënul dara. Sëriñ si mënuñu dara ci coono bi ngeen di dund, dara lañ ci mënul, mënuñu si dara. Dellu leen jaamu Yàlla. Yàlla daf ñu sàkk pour ñu jaamu ko. Nañ leen jaamu Yàlla. Sénégal, wéetal leen Yàlla, kenn leen Yàlla. Yàlla dafa mérité ñun ñu wéetal ko, parce que Yàlla lu mu def moom kese ko def. Ku sàkk asamaan ak suuf, sàkk nit ñi, sàkk jinne yi, sàkk animaux yi, sàkk jéer ji, sàkk jaww ji, di rey di dundal, loolu yëpp est-ce que sëriñ bi daf ko mën? Mës nga gis sëriñ bu créé asamaan? Sëriñ si dara la ñu mënul. Piqûre bu gën a ndaw sa tubaab bee leen ko tanee. Xam-xam bi tubaab bi am di bënn géej bi di fa jaarale ay taleek ay bato, sëriñ bi amu ko. Muntaxa ban xam-xam la am? Mbay Si Mansour ban xam-xam la am? Maxi Ñas ban xam-xam la am? Benn xam-xam amuñu ko, wallaahi. Du xam-xamu diine, du xam-xamu jamono, dara xamuñu ko, dara nag, dara. Coronavirus bu mu ñëwee da leen të, ñoom ñëpp a takk masque. Ma xoolee man leen yéen a ñàkk jom di takk ay masque quoi. Kon gëm ngeen corona bi ni ba takk ay masque. Vacciné leen, ngeen vacciné wu, te tubaab yee leen jox ndigal yooyu de. Vacciné leen, ñu dem vacciné wu, ñoom ñëpp jiitloo mel ni ay xar, dem vacciné wu, ñëwaat toog. Tubaab bi day créer ay vaccin, day créer ay piqûre, lépp la tubaab bi def. Seen sëriñ si dara lañ dul créer. Ñoom wutum xam-xam dafa bokkul ci seeni mbir. Ñoom foofu da ngay juddu jàng ñaari aaya, ñaari xadiis, ñu xaar la nga màgg. Boo màggee ñu teg la ci xilaafa gi, nga toog nag di réeral nit ñi, di leen sànq. Parce que réeral nit ñi weesuwul toog dinaa yow ma xiyaam damay romb Yàlla, romb yonent bi, dem ci sama maam. Réeral nit ñi weesuwul ngay wax wax yu bon yooyu. Dama ni yeewu leen. Il est temps, il est temps ñu wax sénégalais yi dëgg. Il est temps ñu waxante dëgg. Naxante bi dafa doy, des siècles c'est trop, dafa doy, jeex na. Ñun duñu noppi parce que bu ñu noppee dañuy am bàkkaar, te bàkkaar yu ñu jot am rek doy na. Ñun duñu noppi de, parce que man am naa gàcce loolu dem yow mal xiyaam, Yàlla di ma naan maaxa de yow sa jamono lan moo tax bi bokkaale leeree naññ sa bopp daawoo ko woon leeral nit ñi? Lan laay wax Yàlla? May am gàcce sama kanamu borom? Duma ko def. Na ma ñëpp mere, na ma ñëpp bàyyi. Man nit ñi mere ma moo ma gën a fuuf Yàlla di ma mere. Dëggu Yàlla bi dama koy wax, na ma ñëpp bàyyi. Àdduna yëpp nag laa wax, na ñëpp booloo ba ma. Mbëggeelu nit ñi amaluma njëriñ, mbañeelu nit ñi amaluma njëriñ. Yàlla laa bëgg mu bëgg ma, na ma Yàlla bëgg, parce que loolu moo may jëriñ àdduna ak àllaaxira. Mbëggeelu Yàlla fii ku dee ñu fàtte la. Bul wut mbëggeelu nit ñi ba tax doo def li la sa borom digal. Boo deewee Sénégal, 2 fan lañ lay jooy, fàtte la. Sa biir dëj dañu ñëw togg ceebu yàpp yu saf sàpp, lekk ba suur. Bu ngoon jotee ñu dëbb nàkka yi, dank ba suur, lekk ci nàkka yi ba suur, dem suuli la, ñëwaat xool toog ci biir dëj bi, yor seen soccu di reetaan di waxtaan. Boo xefee sax ñu di la jëw, yow mi dee. Nga des nag sa bàmmeel yow kese ak malaaka yi. Bu dee daawoo julli, daawoo wóor, bokkaale ko Yàlla nga woon, xamal ni moom tu es foutu, parce que c'est trop tard instant boobu noonu.
Bi ngay dund, Yàlla may na la temps, may la ñaari bët pour nga xippi say bët nga xool, jox la ay nopp pour nga déglu, jox la xel pour nga xalaat, nga bañ jël loolu yëpp def ko meuble, di nangu sa moroom nit di la xalaatal, di xalaat à ta place. Yow, Yàlla may la temps, may la nga dund 50 ans, 40 ans, 20 ans, 30 ans, 100 ans, ngay dund rek, mais sa dund yëpp yow yaa ngi nelaw. Boo deewee ci ngay door a yeewu, xam ne nekk ah nekk man Yàlla daf ma sàkkoon pour ma jaamu ko, comprendre ma woon. Nga seetaan ba arnaqueur yi arnaqué la, nax la, déddale la ak sa borom, nga topp leen. Nañ yeewu waay, nañ yeewu, lii c'est trop. Sénégal, lii dafa ëpp. Man fonto bi ngeen di fonto Yàlla mooy li ma naqari. Sama problème ak yéen lii la, lii la, lii mooy sama problème. Lii moo tax man ma déclarer leen guerre. Yéen sëriñ si, dama leen déclarer guerre parce que ay noonu Yàlla ngeen. Te man ku noonoo Yàlla ma noonoo la, na leer. Ku noonoo Yàlla ma noonoo la. Yow, yéen sëriñ si ay noonu Yàlla ngeen, parce que doon noonu Yàlla weesuwul Yàlla sàkk ay jaamam, diggal leen julleeg woor, yow sëriñ bi nga ñëw tere leen loolu, ne leen bu leen ko def, topp leen ma man, topp sama maam, bu ngeen dee ma dugal leen aljana. Pour lan? Yàlla def ci jaamam yi li war yépp, nga ñëw nax leen, réeral leen, jël seen yuur yi naan ko. Sëriñ si naan yuuru nit ñi. Topp nit mooy lan? Topp nit mooy lan? Pour lan nga war a topp nit, sa moroomu nit comme yow? Pour lan nga war ko topp? Ñu yonent bi toppuñ ko en tant que nit de, dañ ko topp parce que Yàlla daf ko yónni. Rasul gi mu doon moo tax ñu topp ko, rasul gi, mais toppuñ ko en tant que moom mu xam ne turam ak santam. Non, li ko Yàlla yónni moo tax ñu topp ko. Te Yàlla moo ñu digal pour ñu topp ko. Ku dul yonent bi waruñ la topp. Doonal Alaaji Maalik, Limaamu, Limaamu Laay, Baay Ñas, koo mënti doon. En parlant sax de Limaamu, Sénégal dafa am ñu fa tëj kaso parce que dañoo wax ne Limaamu du yonent. Man maa jommi. 2022 fii la réew mi toll. Dangay taxaw firi aaya Yàlla yi, firi li Yàlla wax, ñu ne la ngir tib tëj ci kaso bi, te coow du jib, kenn du wax. Sénégal dangay firi aaya Yàlla, alxuraan, léegi foofu lañ toll quoi. Dangay firi li Yàlla wax, ñu tëj la ci kaso bi. Te barki Démboo Njaay la benn nit taxaw ne day xeex ak Yàlla. Fii may wax ak yéen, mi ngi dank ceebu jën bu niin mbatt, dara jotu ko. Démb gis naa benn vidéo, benn sëriñ ñaseen mu ne dafay dugg Yàlla, galgal ko, judoka ko, xaw ma la nag lan la. Kooku ba léegi nii nii dara jotu ko. Kon Sénégal réew la moo xam ne dangay saaga Yàlla, saaga yonent bi, dara du la dal. Nga génn firi aaya Yàlla, ñu jël tëj la ci kaso bi. Mais li Maam Góor Njaay wax ba tax ngeen tëj ko kaso, waroo leen ko tëj moom kese, parce que ku mel ni man lu ko raw laay wax, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xoolal leen ma kii, wax ju bon ji mu wax. Xoolal leen ma kii, xaar ma yokku ngeen déglu kii, nit ku bon kii, wax ji mu wax.
Moom liñ liggéey ci Sénégal ruus bi sa xaju Sénégal. Man danay wax ne bis pénc bu yonent yi ramoo xaarifoona bi ay rabbu Yàlla nag ne bu boobaa moom it dana rabbu, dana tibb ab tibb ci ñu war a dem safara yóbbu aljana. Ma ne bu boobaa nag man Ousseynou, bàyyi leen ma ñi ci des, ma def Yàlla intervention. Bu ma defee intervention bu lànkee, danaa ko dugg moom Yàlla, xelu ko ba ca kaw. Su ko roccee nag, danaa ko duggoo duggaat busulu ko. Su ko roccee, danaa ko songaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat faqat ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat ndengeñ. Su ko roccee, danaa ko sido mu damm. Bu dammee nag, di wuti ko comme jam ma ne gaa ñi daw leen duggaat.
Nen bu dee jare junne cuuj ba man.
Liñ liggéey ci Sénégal ruus bi sa xaju Sénégal. Man danay wax ne bis pénc bu yonent yi ramoo xaarifooni bi ay rabbu Yàlla nag mu ne bu boobaa moom it dana rabbu, dana tibb ab tibb ci ñu war a dem safara yóbbu aljana. Ma ne bu boobaa nag man Ousseynou, bàyyi leen ma ñi ci des, ma def Yàlla intervention. Bu ma defee intervention bu lànkee, danaa ko dugg moom Yàlla, xelu ko ba ca kaw. Su ko roccee nag, danaa ko duggoo duggaat busulu ko. Su ko roccee, danaa ko songaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat faqat ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat ndengeñ. Su ko roccee, danaa ko sido mu damm. Bu dammee nag, di wuti ko comme jam ma ne gaa ñi daw leen duggaat.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Man de ku tiitul tiit naa. Gis nga de, xam nga lu ñuy wax shayaatinu ins wal jinn. Kii ci shayaatinu ins yi la bokk. Seytaane nit, seytaane nit mooy paa bi. Xaw ma enrif la, xaw ma lu mu doon. Kii seytaan la ci boppam, seytaan bu yor jëmm nit di wax.
Parce que nit ku normal, nit doomu aadama boo xam ne fitra bi la Yàlla sàkkee mi ngi ci yow ba tey, doo oser di wax wax yi, wax yu bon yi. Dégg ngeen ci lu mu wax? Nee na dafay dugg Yàlla xeex ak moom, damm ko. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Yàlla baal ma sax ci li may jaaraat ci kàddu yi. Kii li mu wax moo gën a garaaw li Maam Góor wax di. Maam Góor waxu Yàlla kese la firi, ngeen tëj ko ci kaso bi injustement. Kii li mu wax moo gën a bon, moo gën a pire. Kii li mu wax, Iblis mosu ko wax ci gémminam. Wallaahi lazi, Iblis musta wax wax bu bon bii. Secte ñaseen bokk na ci secte yi gën a garaaw, yi gën a bon ci àdduna. Waxuma Sénégal de, ci àdduna laa yow, parce que secte ñaseen yemul Sénégal kese. Keroog damay dox ci benn mbedd, dajak benn Ghanéen, mu may wax naa ma, ma ne ko: "Yow jullit nga?" Mi ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Gëm nga Yàlla?" Mi ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Gëm nga yonent?" Mi ne ma: "Waaw." Mi ne ma: "Ak Baye Niass?" Ma ne ko: "Non, Baye Niass waroo ko gëm parce que Yàlla yónniw ko. Pour lan doo yem ci yonent bi kese?" Mu ne non, xamul sax ku yonent bi foofu nag ak saxaaba yi. Mu ne moom Yàlla ak Baye Niass. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Kon Baye Niass li mu yàq ci diine gi kenn xamul nu mu toll. Baye Niass yàq gi mu yàq yemul Sénégal, mais dafa wër fépp ci àdduna. Xoolal leen ma paa bii, mag bu toll nii, kii dem ba bijaaw ba dara desee ko lu dul dee. Xoolal leen ma kii.
Liñ liggéey ci Sénégal, remise bi sa xaju Sénégal. Man danay wax ne bis pénc bu yonent yi ramoo, xaarifoona bi ay rabbu Yàlla nag ne bu boobaa moom it dana rabbu, dana tibb ab tibb ci ñu war a dem safara yóbbu aljana. Ma ne bu boobaa nag man Ousseynou, bàyyi leen ma ñi ci des, ma def Yàlla intervention. Bu ma defee intervention bu lànkee, danaa ko dugg moom Yàlla, xenu ko ba ca kaw. Su ko roccee nag, danaa ko duggoo duggaat busula ko. Su ko roccee, danaa ko songaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat faqat ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat ndengeñ. Su ko roccee, danaa ko sido mu damm. Bu dammee nag di wuti ko comme jam, ma ne gaa ñi daw leen duggaat.
Gis nga Ousseynou, Yàlla yàkkamtiw la. Xoolal, sàcc bu du raw jarta yàq yi nelaw. Ñun ñoo fi nekk di naqarlu wax ji de, mais Yàlla yàkkamtiwul waa ji di Ousseynou, parce que Yàlla xam na ne Ousseynou mii du ko rëcc. Gis nga doomu aadama bi, xam nga yow, xam nga ni munoo dox mukk ci àdduna ba nekk foo xamante ne asamaan du la tiim. Gis nga Yàlla nu mu la tënkee ci asamaan ak suuf. Xam nga nit ki Yàlla da ko tënk ci asamaan ak suuf. Foo mënti dem, asamaan da lay tiim. Foo mënti dem, ci kaw suuf ngay dox. Demal sax ba Argentine, rue 40, route 40, bout du monde, fu ñu tuddee bout du monde, demal ba foofu, du tere asamaanu Yàlla bi da lay tiim. Gis nga yow ni nga mënulee rëcc Yàlla fii ci àdduna, xamal ni tamit doo ko mës a rëcc abadan daay man. Ousseynou, tôt ou tard di nga dee. Yàlla dina yónni malaaka bi mu ñëw jël sa ruu. Dinañ la sang ba nga set yow Ousseynou, takk la ba nga dëgg kët, ñoox la sa biir bàmmeel. Su boobaa ngay xam ne lépp dëgg la. Fii àdduna moo neex rek nga nappaaje say jeeg, lekk sa ceebu jën ba suur, toog naan dangay xeex ak Yàlla. Àdduna fii moo neex. Ba pare li gën a garaaw, kii mi ngi toog di saaga Yàlla, ñi ko wër di reetaan. Est-ce que dégg ngeen reetaan yi? Dégg ngeen people bi nu ñu doon reetaanee? Auzu billahi mina sheytaani rajim. Man musuma am lu ma naqaree nii, musuma tiitee nii ci wax bi. Mais nag lii duma bett si ñasee nii, parce que ñoom Yàlla Yàlla la, ñoom lii lañ gëm. Ñoom dañoo gëm ne ñoom ay Yàlla lañu. Ñii ñooy waa wahdatul wujud. Ñoom dañuy wax lépp Yàlla la, dañuy wax lépp Yàlla la, ñoom lépp Yàlla la. Xaj bi, mbaam bi, ginaar bi, jën bi, jinax bi, ñëpp Yàlla lañu, lépp Yàlla la. Ñoom loolu lañ gëm. Kii dafa gëm ni moom Yàlla la, moo tax muy wax waxam yi mu nekk nii di wax. Sénégal, le mal est profond. Wallaahi, réer gi sori na, ëpp na. Lii nañ ci jug, lii ëpp na de. Adduna bii dund la boo xamante ne dafa am terme, dafay jeex. Yawmal xiyaam dund la buy sax abadan daayman. Yawmal xiyaam, c'est une vie éternelle. Bu mu la jaral mukk nga weccoo sa dund àdduna fii ak yawmal xiyaam, bu dara bu mu la ko jaral, bu la ko dara jaral. Xaaral ma tegaat vidéo bi une dernière fois. Am dama jommi sax.
Liggéey ci Sénégal, remise bi sa xaju Sénégal. Man danaay wax ne bis pénc bu yonent yi ramoo, xaarifooni bi ay rabbu Yàlla nag ne bu boobaa moom it dana rabbu, dana tibb ab tibb ci ñu war a dem safara yóbbu aljana. Ma ne bu boobaa nag man Ousseynou, bàyyi leen ma ñi ci des, ma def Yàlla intervention. Bu ma defee intervention bu lànkee, danaa ko dugg moom Yàlla, xenu ko ba ca kaw. Su ko roccee nag, danaa ko duggoo duggaat busula ko. Su ko roccee, danaa ko songaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat faqat ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat ndengeñ. Su ko roccee, danaa ko sido mu damm. Bu dammee nag di wuti ko comme jam, ma ne gaa ñi daw leen duggaat.
Lii moo tax Sénégal, bu soobee Yàlla, ci coono rek la ñuy dëkk. Bu soobee Yàlla, ay politiciens yu bon lañu Yàlla di boole ñu ñuy mbugal.
Indi leen leader bu leen neex, fal leen ku leen neex, Sonko woo, Ismaïla woo, xoolal, fal leen ku leen neex. Sénégal, tant que wax yu bon yi ñu ngi koy wax Yàlla bu ñu sàkk, non, jàmm dañ koy dégg rek, mais duñ ko mës a gis. Lii moo tax depuis 60 ba léegi ci coono képp la ñuy dëkk. Président bu ñëw gën a yées, Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, ku ñëw rek nga ni maara day taali, ku ñëw gën a bon, parce que Yàlla moo nekk di leen buggal. Tant que Sénégal changé wul, Yàlla du leen changé ay njiit, jamais de la vie. Njiit yi ñooy continuer di fi nekk, di leen toroxal, di jël seen alal di ko jox tubaab yi, di def lu leen neex ci réew mi. Sénégal amoo leen souveraineté, seen communication, seen monnaie, seen lépp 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 ci loxoy yéeféer yi la nekk. Seen lépp mi ngi ci loxoy yéeféer yi. Sonn ngeen de Sénégal, parce que lii moo tax lii am ci réew mi, lii am ci réew mi, ñu noppi di ko bay, di ko nëpp nëppal, kenn du wax. Kii wax ji mu wax ne dafay xeex ak Yàlla. Tey su ma waxoon damay xeex ak Serigne Touba, dugg ko, galgal ko, roofoo ko, damm ko, murit yi yëpp tey la ñuy jóg sama kaw rey ma. Fu ma nekk ci àdduna dinañ ma jëli rey ma su ma ko waxoon Serigne Touba. Kii wax na ko Yàlla, ngeen ne tekk tekkaaral. Kon yéen Yàlla ngeen gëm wala Serigne Touba ngeen gëm? Yàlla ak Serigne Touba, kan moo leen gënal? Wane ngeen ne Serigne Touba moo leen gënal, parce que kii wax ji mu wax Yàlla naqarul, naqarlu woo leen ko. Tiijaani tey su ma waxoon damay dugg Alaaji Malick, damm ko, roofoo ko, galgal ko, ngeen jug dal sama kaw. Pourtant kii wax na ko Yàlla, safu leen, ferege ñeentew leen. Laa yéen yi su ma waxoon tey damay dugg Limaamu Laay, galgal ko, roofoo ko, damm ko, ngeen jug dal sama kaw. Yéen lébu yépp. Kii wax na dafay def loolu Yàlla, ngeen ne tekk tekkaara. Pourtant Yàlla moo ma sàkk, sàkk Limaamu Laay. Lu tax naqarlu woo leen waxu waa ji? Ñaseen ni tey su ma waxoon damay songu Baay Ñas, xeex ak moom, dugg ko, galgal ko, roofoo ko, ngeen mere ma. Fu ma nekk ci àdduna di ngeen ma fa jëli rey ma. Kii tey wax na ko Yàlla, n'est-ce pas? Baay Ñas, Serigne Touba, Limaamu Laay, n'est-ce pas? Ñooñu tam Yàlla lañ nekkaloon. Ñooñu Yàlla bu ñu nekkaloon, kii tey taxaw na xotti war ma Yàlla. Sénégal ngeen ne tekk tekkaaral, ñi ko waroon doon reetaan. Man moom sincèrement, man Sénégal, man jommi naa, wax dëgg neex Yàlla, jommi naa. Man xamatuma dara ci réew mi, billaay wallaay. Naka la nit di waxee wax bu bon bii jëmale ko ci Yàlla bi ko sàkk? Yàlla bi la sàkk, nga wax ko wax bu bon bii ba pare dara du la jot. Ku taxaw ne Yàlla nee na Limaamu Laay du yonent, amul beneen yonent buy ñëw ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen jël ko mënate ko, tëj ko ci biir kaso bi. Ñépp ne tekk tekkaaral. Tëj bi ñu tëj Maam Góor Njaay, c'est injuste. Ñépp ne tekk, kenn waxul. Kii taxaw saaga Yàlla, capitaine taxaw saaga Yàlla, Muntaxa taxaw xas Yàlla, saaga Yàlla, xotti war ma Yàlla, dara jotu ko. Mais mujjum jamono lañ nekk. Kon bu dee yow jullit dangay taxaw saaga Yàlla, kenn du la wax dara. Beneen jullit ñëw wax li Yàlla wax, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi. Mais loolu ban réew la? Réewu naaféq, réewu hypocrite mooy Sénégal. Maa ko wax, réewu naaféq dëgg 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 mooy Sénégal. Déglu leen ma paa bii dem ba màgget, nga xam ne benn tànk mi ngi ci biir bàmmeelam, beneen nang ci safara, mu taxaw wax wax bu bon bi te dara jotu ko. Mais c'est trop, lii c'est trop, lii dafa ëpp, wallaahi lazi, lii dafa ëpp. Live mi ngi bëgg a guddi sax, xaama yemale ko fi ba beneen yoon, insha Allahu rabbi. Maa ngi ma ñëwaat rek, delluwaat ci sujet bi vite fait, après mu tëj, parce que sujet bi tey Baara Ndiaye la woon sax, pas bii nii dama ko si dugalaale rek, mais sujet bi Baara Ndiaye la woon. Baara Ndiaye, Baara Ndiaye, Baara Ndiaye, delloo si sa xel nga dem jaamu ji Yàlla. Baara, bàyyil fen, sa fen yi yamale ko ci politique bi quoi, mais bu ko indi ci diine l'islam. Munoo wax ba daganal ñàkk julli bi Baye Fall yi nekkee. Yow Baara Ndiaye, Serigne Touba sax mënta daganal ñàkk julli bi Baye Fall yi nekkee. Serigne Touba ci boppam munu ko daganal. Déglu leen ko.
Sëñ Touba la, Sëñ Touba leen may sañ-sañ ci li mu nekk. Man nag dama ne d'accorduma ko. Te yàgg naa ko bañ a d'accord. Tey musuma ko wax ci télé. Mooy sañ-sañu Yàlla moom. Sëñ Touba du ñëwaat di ci tegaatub sañ-sañam.
Dëgg la.
Sañ-sañu Yàlla, Sëñ Touba du ci tegaatub sañ-sañam. Baay Faal yi lii ñu nekk nii, du sañ-sañ bu leen Sëñ Touba de. Njàngale suñ borom la bu yonent bi dund. Yoon wa dee, Sëñ Touba ñëw ne li Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmad.
Dëgg la.
Naka la yonent bi dundale dundub Baay Faal la ñuy ñëw. Baay Faal nag du tur, amutu tur, maanaam amul nenn nu mu tudd nag. Ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Faal donc ñu naan ko Baay Faal.
Dëgg la.
Waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def.
Te tuddewu ko nenn. Ñu jekki-jekki bu nekkoon ca njóobeen gi ñu naan Baye Jóob, bu nekkoon ca saween gi ñu naan Baye Saw. Amutu tur. Benn philosophie la boo xam ne ci biir l'islam la bokk.
Ñu koy appliqué te amatu tur.
Te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee, yow yaay yéefar. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee da ngay ne Baye Fall yi du ñu julli, moo tax du ñu dara. Yonent bi am na 53 ans ci àdduna doog a laal jëwam bi ci suuf. Waaw, am na 53 at doog a julli. Am na 40 ans yoo xam ne moom lislaam ñëwut ci moom. Yor na lislaam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli. Dégg nga, lislaam ji ba muy door, yonent sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee, muy day ñëw ba ci yow la qul laa ilaha illallah tuflihun. Waxal laa ilaha illallah nga texe. Waxal laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah, ki koy wax di texe mooy ki nga xamante ne da koy jëfee, daf koy jikkowoo ci boppam. Booy wax laa ilaha illallah, da nga ko war a jikkowoo, dafa war a feeñ ci say jëf, feeñ ci say wax. Bu ko defee nga mën a texe. Mais boo koy wax nii rek mu yem ci sa làmmiñ, dëggugul ci sa xol, feeñul ci say jëf, amul njëriñ. Dëgg la, Baay Faal yi dañuy wax laa ilaha illallah di ci teg faal. Ñooñu seen laa ilaha illallah amul sens, dañ koy wax te xamuñu ko. Parce que kuy wax laa ilaha illallah te doo julli, day mel ne férié bu tombé dimanche, amul sens, amul njëriñ. Di wax laa ilaha illallah doo woor, amul njëriñ, amul sens. Te Baay Faal yi loolu la ñuy def. Baara, lu gën a yées Baay Faal ci kaw suuf amul. Lii na leer. Yow Baara Njaay, fenkat nga, njabarkat bu bon nga. Comme ni ma ko waxee sànq rek, bëgguma répété waat. Baara Njaay, yow lislaam dala rendi. Sénégal bu fekkoon charia la ñuy attewoo, Baara Njaay rey nañ ko, moom ak njabarkat yi mel ni moom, rey nañ leen ci lislaam. Ay cadavre ambulant la ñu instant yi ni ñi islam rey na leen. Xam nga luy cadavre ambulant? Mooy Baara Njaay ak ñi mel ni moom. Islam da ko rey parce que day njabar. Li gën a bon ci diine lislaam lay def, di njabar. Yow ay jinne nga yaakaar, yow yaakaaroo Yàlla, gëmoo Yàlla. Yow ay jinne nga gëm, ay jinne nga gëm, yaakaar leen. Yonent bi lu mu wax dafa leer naññ: bayna rajuli wal kufri tarku salaat. Diggante nit ak muy nekk yéeféer mooy mu bàyyi julli. Lenn rek ngay baal, lenn rek ngay bàyyi doon yéeféer mooy julli. Julli ku ko bàyyi yéeféer nga. Baay Faal yi, muus leen, ngeen xam loolu, ngeen tuub, dagg seen rastay, dem jaamu ji Yàlla. Bàmmeel dafa xat de, te Ibra Faal du leen fa fekk. Bàmmeel dafa xat te Sëriñ Tuubaa du leen fa fekk. Bàmmeel dafa xat te say waajur yu la jur duñ la fa fekk, mënuluñ la dara. Yàlla bi la sàkk, jële la ci tokkantalu ma niw, kooku kese moo mën ci yow dara. Du sa yaay, du sëriñ bi nga yaakaar. Yeewul nga dem jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla moo tax Yàlla sàkk la. Yow Baara Ndiaye, bu ñu nekkoon ci réew mu normal, yow dañu war a jël colle crazy collé sa gémmiñ gi. Yow waroo wax, dañu war a collé sa gémmiñ gi, amoo kàddu ci réew mi parce que njabarkat nga. Est-ce que xam ngeen lan mooy njabar yéen? Njabar dafa bon, njabar dafa xaraam, l'islam du ko sib. Njabarkat yi, saxaaba yi dañ daan rey njabarkat yi, dañ leen daan rey, rendi carrément, rey nii ñu dee, ñu suuli leen, parce que dañu bon, dañuy yàq société, ay poson lañ ci biir réew. Maa ngi yemale fii live bi parce que mi ngi bëgg a guddi. Di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon. Tubaarkàlla, macha Allah, maa leen di sant, di leen gërëm si temps bi ngeen jël di ma déglu. Di jéggalu bu baax, lépp lu fi jub Yàlla suñu borom la subhanahu wa taala, lépp lu fi dëng ci man la, sama ñàkk mat. Donc maa leen di wàcce seen wàccuwaay yéen ñëpp, di ñaan ngeen partager live bi bu baax, ñëpp jot si, parce que réew mi dafa toll foo xamante ne nii il faut ñu wax, il faut ñu wax, parce que réew mi nit ñaa ngi sànku te sëriñ si ñoo nekk di leen sànk. Donc foog ñu wax. Donc partager leen vidéo bi, nit ñi jot si, bu ko defee nit ñi mën a yeewu ci agresseur de foyer yi nekk ci réew mi. Mouhamad Samb, waa dinañ ñëwaat sûrement, xam naa peut-être semaine prochaine incha Allah. Dafa xaw a gudd live bi sax, xam naa xaw na gudd. Maa leen di ziar yéen ñëpp, maa leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Ngeen ñaanal ma bu baax, Yàlla musal ma ci ayu muu, ayu taa, ayu xaa ak ayu mbaa ak ayu kee. Asalaamualeykum wa rahmatullah.